Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaan xéewal ak mucc Yàlla nekk ci moom yonent bi ak ay saxaabaam ak mboolem ku topp njubam gi fi ba yowmal qiyaam. Ginnaaw loolu, ñu ngi daje tey ngir tàmbali benn séminaire de formation bi nga xamante ni amaana nekkul ñëpp lañ convoqué, waaye ñenn lañ convoqué ngir mu nekk jàng boo xam ne nañ ko jàngaat ci liggéey bi nga xamante ni yor nañ ko, mu nekk liggéey boo xamante ni ci toolu islam la ak teggin ya nga xamante ni dëgg-dëgg laaj na ko. Kon séminaire bi séminaire de formation la, dina feeñ ci thèmes yi nga xamante ni moom lañ fiy taxawee. Ñu ngi jéggalu bu baax itam ci retard bi nga xamante ni am na, nekk suñu coobare, waaye mbokk bi sax def na effort yu baree bare ndax ci tukki la jóge démb. Ñu ngi koy sargal di ko dalal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla dëgëral làmmiñam, jubal ko ba lépp la nga xamante ni wax na ko fi, danañu jëriñ ci wàllu àdduna ak àllaaxira. Kon thème bi nga xamante ni moom mooy thème bu njëkk bi nga xamante ni dina am tey, ndax chaque jour dina am ñaari programme, benn bi dafay am ci suba gi, beneen bi mu am si ngoon si. Donc bi nga xamante ni moom mooy am tey dafay jëm ci les conduites de la concertation, adabu shura, mooy teggin yi nga xamante ni réunion yi ñuy def ak xalaat, sottante xalaat yi nga xam dañ koy def, yan teggin dëgg-dëgg lañ ci islam jàngal. Kon dama koy jox, xam naa bu ci duggee dina gën a leer incha allah, jarul ñu leen koy présenté. Asalaamaaleykum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nu ngi dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala ci mboolem sunu ay mbir. Nu ngi koy bàkk di ko kañ moom sunu borom, di ko wéetal, di ko kennal ci ak nguuram, di ko sori lépp loo xam ni moom mooy xeeti sikk ak i manqué ki ayib, waaye di ko saxalal te di ko seedeel lépp loo xam ni mooy ak mat ak ñàkk ak tëleem ci dara, ak sori gu mu sori lépp loo xam ni mooy xeeti wàññeent yi nga xam ne dafay gaar mbindeef. Nuy seede ni ku wéet la ci nguuram te aajowul ku ko wéttali, waaye ku jagoo te féetewoo te wéetoo tamit ak màggaay ak kawewaayam. Di seede ni moom moo yónni woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndawam loolee nga xam ni amut lenn loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala santoon na ko mu jottali ko, lu dul jottali na ko doog fiy jóge. Nu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala bu mu dañ di dot ci waamem xéewal ci kaw yonent boobu ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain. Comme ni ko doomu ndey bi junjee, nu ngi jéggalu ci yéex gi tàmbali ak yéex gi yegsi. Kon du nu def rek lu dul sóobu ci mawdu bi nga xam ni mbokk yi Tànnoon nañ ko, sas ñu ko ngir ñu duñu wax sax waxtaan ci, waaye ñu def ko mu nekk comme ab darsu. Ndax dafay baax di lool comme ni ñu koy baamtoo ci lu bari. Maanaam doxalinu jullit ñi dafay laaj léeg-léeg ci banqaas yu mu mënti doon, suñu dee dox ba mu yàgg ñu def ak taxaw goo xam ne dañ koy tuddee taxaw seetlu. Taxaw seetlu googee mën naa nekk ci ay jawaanib yu bari. Ba ci njëkk mën naa nekk taxaw seetlu goo xam ne dafay càmbaru jëmmi ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal liggéey bi ci seeni mbiri bopp. Waaye am na beneen bànqaas goo xam ni dafay jëm ci jëmmi liggéey bi. Léeg-léeg nag danañ tànn jëmmi dars boo xam ni dafa mel ni dafay boole ëmb ñaar yooyu, mooy jëmmi kiy taxawee liggéey bi ak jëmmi liggéey bi. Ndax léeg-léeg dees na jël darsu def ko ci tomb boo xam ni dafa mel ni dafa jagoo benn ci ñaar yooyu, waaye léeg-léeg danañ jël benn darsu boo xam ni dafa boole ëmb ñaari mbir yooyu yépp. Te nu ngi foog ni mawdu bu am solo bii ngeen tànn ngir nu def ko mu nekk ab bind ngir nu mën cee jariñoo balaa ñuy wasaaroo tey, maanaam dafa boole ñaari banqaas yooyee yépp, muy jëmmi kiy taxawee liggéey bi ak jëmmi liggéey bi tamit. Loolee nag mënul ñàkk di ko waxtaanee ak di ko saytu ci jamono bu nekk ci dundu jullit bi, ndax borom bi subhanahu wa taala dafa bokk ci doxalinam ci ay mbindeefam, surtout nag ci anam gu gën a fasu te tënk ci ñi nga xam ne ñooy woote woo ngëm di topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam sunu borom daf leen a tracel, rëddal leen, xettil leen aw yoon woo xam ni maanaam yoon woowee feeg ñu ngi fay jaar rek duñ mës a gëlëm, ndax yoon woowee tanzilum min rabbil alamin. Loole moo tax bokk na ci jamono lu muy gën di gannaawe di gën a jeex, maanaam ngay gis pouvoir bi jullit ñi amoon duñu ko amati, xel mu ñaw mi ñu amoon duñu ko mën a amati. Maanaam même ñu njëkk ña nga xam ni malgré boo dee xool seeni manqué ay moyens, amuñu woon ay jumtukaay, amuñu woon ay matériel yoo xam ni tey jamono soppeeku na ba da moyens yooyu dafa bokk ci yiy dimbale xelam nit ki pour mu gën a togg jëm kanam. Waaye ñoom boo dee xool manqué gi ñu manqué woon loolee lépp dafa mel ni sax dafa leen a jigoon, teewut dañ daan dox aw doxalin wu mucc ayib. Boobu dafa fekkoon ñoom dañoo jaaroon ca tracé googi nga xam ni maanaam borom bi subhanahu wa taala moom moo ko tracé boppam, jaarloo ca ab yonenteem, yonente bi jaarloo ca ay saxaabaam. Loolee nag lu yaatu la ci anam gu xóot, moo tax bépp bunt boo xam ni bëgg nga ko cee dugal ci lu jëm ci liggéeyu islam bi rek ci anam gi gën a suufe ba gën a kawe, maanaam daf cey daal di mën a xaj. Kon ni ko mbokk mi junjee ci mawdu boobu ñu joxe woon muy aadaabu shura, muy teggini shura, waxtaanee ko dafa bokk ci tomb yi am solo yi nga xam ni maanaam waxtaanee ko bokk na ci li ñuy dimbali ci tomb yu bari. Ndax xam ngeen ni day maanaam islam moom mooy diine joo xam ni amut lu ñuy waxtaanee ci biiram lu ñàkk solo, loolu moom amut. Léeg-léeg nga dégg aji wax ji mu ni mawdu bi am na solo, loolu tekkiwul ne yeneen mawdu yi amul solo, ahankay maanaam yépp am solo, waaye ci biir am solo ga dafa am yu ca gën a amante solo, ndax am na ci yoo xam ne yu nu aaje wala lool, te boo dee xool ba ci biir sax da ngay gis ni néew na lu ñuy faral di toog di ko waxtaanee. Loolu bokk na ci gàllankoor yi ak gàttañlu yi nga xam ni maanaam léeg-léeg yenn suñuy jafe-jafe ci suñ biiru doxalin moo nu koy jural. Kon ci loolu ginnaaw bu ñu defee gëstu boo xam ni gëstu la bu gàtt lool, mën naa ni guddut ndax waxtu wi ñu yëgee programme bi ak léegi maanaam mën naa ni xat na lool ngir ñu waajal mawdu bu ni mel, ànd ak ci tukki la ñu jóge. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay gàllankoor la ba dëgg-dëgg maanaam nekkut loo xam ni mënees naa yaatal goo xam ni Lépp moom mënee su ko wax, waaye yi gën a am solo yépp dana ko indi. Waaye ñu wàkkilu sunu borom subhanahu wa taala, nu way waxtu may rek ñu jéem cee leeral njàngale islam ci lu jëm ci tomb boobu mooy ashura. Baax na lool te dinañu aadawoo maanaam bépp baat boo xam ni rot na, balaa ñoo wax lu nekk ca ron baat boobee ci ay njariñ yuñ cay balluloo, xam baat boobee mooy lan, maanaam xam baat boobee mooy lan. Borom xam-xam yi rahmatullah alayhim ci saytu goo xam dañ koy saytu alfaadu sharia, moo xam ci alquran la, moo xam ci assunna almutahara la, moo xam ci aqwalul ulama ya, am na ay téere yoo xam ni dafa jëm ci di saytu baat yi, di xool baat bi moom lan la ëmb ci wàllu luga, baat bi lan la ëmb ci wàllu istilaax bi nga xam ni moom la ci sharia jublu. Ndax léeg-léeg istilaax bi nga xam ni maanaam làkku arab nga xam ni aw làkk kese la, loola moom kay ka nga xam ni jaanibu luga moom moo ko yitteel, kooka la yitteel. Waaye ki nga xam ni moom xam baat bi lu mu wund ci islam, kooku maam istilaax bi nga xam ni moom la ko borom xam-xam yi jox moom moo ko gën a yitteel. Moo tax ci romb gu gën a gaaw borom xam-xam yi dañuy wax ni maanaam baatub ashura buñ ko jëlee ci wàllu luga, maanaam ashura muy diisoo, bala ñu ñëw ci wàllu teggin, wala teggin sax mën naa jiitu ndax dañu aadaabu shura. Teggin moom lu nu xam la, maanaam ay teggin mooy lépp loo xam ni maanaam ci wàllu orf dafay nekk lu rafet, waaye ci wàllu islaam it kon dafay daal di gën a rafet. Te it ay teggin maanaam nekk na bunt bu yaatu boo xam ne yonent bi saa sallam jàngale na ci ay xaadisam comme ni nga xamante ni ñu bari ci ñun xam nañ ko. Amaa jëmi bu dee baat biñ ci yitteel nag muy shura, borom xam-xam dañuy wax ni shura de buñ ko waxee ci wàllu luga mi ngi jógee ci shaara shuraa, maanaam shaara shura, ñu ne wa shura u daaba, maanaam raadaha wa rakibaha li yaxtabiraha. Wastashaara maanaam ay labisa thiyaaban xasanan. Mu ne wa shuratu alxusnu waljamal. Ci lay continuer ba di leeral mu ni wa shaawarahu fi l amri ay talaba minhu lmashura. Borom xam-xam yi ñu ni suñu waxee baatab shura ci wàllu luga, maanaam bu fekkee ci baat bi dañ koo dugal ci lu mel ni ak jur, lu mel ni fas wala yu demee noona, maanaam nit ki fexe ba naxtaan ak jur, moo xam fas la wala mbaam la wala lépp lu nuy war, ba man koo noot ba war ko, pexe yooyee muy def di nabbi nabbeek moom mel ni kuy naxanteeg moom, danañ ko tuddee shura ci baatab luga. Niki noonu maanaam léeg-léeg luga danañ istishaara te fekk mi ngi ci namm maanaam al lubsul xasan, maanaam labisa thiyaaban xasanan. Nit ki bu fekkee dafa sol yére te fekk yére bi mu sol yére bu rafet la, mën nañoo jëfandikoo baatub istishaara fekk ci wàllu luga la ñuy wax ba léegi. Léegi dañuy wax shaara al asal, maanaam istaxrajahu wajtanaahu, maanaam nit ki su fekkee def nay pexe ba nabb na beek lem fa mu nekk ca lëm googe nga xam ne ca la ko lem yamb ya def ba génne ko, danañ jëfandikoo baatub shaara. Waaye li ëpp nag ci lim gën a siiwee ci wàllu luga, ndax léeg-léeg am na alfaad yoo xam ne garaibul alfaad la, maanaam baat la yu raar yoo xam ni léeg-léeg di nga ko wax nit sax guléet mi ngi koy doog a dégg. Waaye nag mun lim gën a siiwee ci wàllu luga, maanaam shaawarahu fi l amri ay talaba minhu l mashura, maanaam diisoo naak nit, shaawarahu fi l amri ay talaba minhu l mashura, maanaam mu sàkku ci nit ki mu sottenteeg moom ay xalaat wala mu dolli ko li nga xam ne mooy xel, li wolof yi tuddee xelal ma, ma ñëw nga xelal ma. Amma jëm bu dee istilaax nag, arraghib al asfahani rahimahullah maam dafay wax ni almashura istixraaju ra'yi bi murajaati al baad ila al baad, maanaam daal istilaax bi gën a matale ci wàllu shura moom mooy di ballulu ay xalaat, di bàyyi ko ci ñenn di jëm ci ñi ci des. Nga xam ne dafa mel ni ñenn dañuy toog déglu seeni morom ba ñu génne seen xalaat ba noppi, ñoom it ñu daal di génne seen xalaat. Su ko defee jokkalante xalaat yooyu dafay bijji, bu ñu noppee bu nekkee ñu defar tax a jóg la, dañuy seet wiir xalaat yooyu, xalaat bu ci gën a rafet rek ñu daal di koy taamu. Jaadu nañu xam ni Dafa bokk ci maqasidu sharia, muy jubluwaayu sharia, comme ni nga xamante ni borom xam-xam yi dañ koy lim, ñi di ko takk ci juróom, comme lu mel ni xifzu nafs, xifzu diin, xifzu nasl, wàññi ba mat juróom yoo xam ni yooyee borom xam-xam yii mooy kat maqasidu sharia. Maanaam bokk na ci jubluwaayu sharia yii moom, maanaam ci dund gi moom du ko bàyyi mu des gannaaw. Bokk na ci moom mooy maanaam xifdul aql, wattu am xel. Maanaam bokk na ci li nga xam ne islam sonnee na ci lool mooy wattum xel. Te boo dee xool togg jëf yi, maanaam islam daf koo teg cim xel. Doomu aadama lu mu bari ay man-man, lu mu mënti mel ak xeetu bindin bu ko Yàlla jox, maanaam xel bu xësee génn ci moom rek, kooku islam toggatu ko jëf. Moo tax xifdul aql muy wattu xel ba xel mi mën a nekk xel mu ñor, xel moo xam ni maanaam dana amal njariñ borom bopp ba mu sax. Foofa la ñuy fekkee ndeke suuraakat muy diisoo ak wecconte ay xalaat, ndekete moom mooy ponk wattum xel. Ndagam borom xam-xam yi danañuy wax ni day nit ki lum xelam ñor ñor, wala lu xelam ñaw ñaw, wala lu mu am am capacité man di tracel boppam ay yoon yu jub yoo xam ne ci xelum boppam la koy balluloo, maanaam borom xam-xam yi ñu dañ koy compter ku matadi fii ak moom du diisoo. Ak lu xelam ñor ñor nag, bu yeboo nit ñi sax ñu yéemu cim xelam, waaye su fekkee kooko du diisoo, maanaam dañ koy compter ku matadi. Loolu moom borom xam-xam yi dañ koy wax, maanaam di wane doomu aadama nu mu mënti mel rek, fa mu ëppee njariñ sax mooy fa mu xelam ñoree ba pare muy diisoo. Loolu kon ci lañ gis ni kon ndekete maanaam lii tax société bi mën a am ak dox ay jéego jëm kanam, lii tax saytu gi ñuy saytu sunuy mbir mu mën di nosew, loole dafay aju ci bépp mbir bu nu yëkkateeti rek, maanaam ñu daal di cay diisoo, xool ana kenn ku ci nekk lan moo cay gisinam. Te it nag diisoo googu du caage ni ñëpp a koy def, maanaam du caage ni ku nekk koy def, dañuy dajale mbooloo rek, façon nit ku nekk ma nga ca, façon xel mu ne ma nga ci, ñu ne ci ñun ñëpp kaay leen ñu diisoo, déedéet. Waaye loolu nekkul doxalinu islam. Doxalinu islam xëy na dana feeñ ci sunu bind bi insha allahu taala. Su ko defee kon loolu nga xam ni moom mooy bokk ci jubluwaayu sharia, muy wattum xel, te bokk na ca la nga xam ni moom moo gën a mën a saytum xel, moom mooy di diisoo. Su boobaa dañuy xam ni kat maanaam loolu ñuy tuddee darura, mu nekk nécessité nit ki mu jéem a sàmm am xelam wala ñu sàmmlul ko am xelam, loolee lu jaadu la, lu war la, maadaama xel moom dañ koy sukkandikoo ba ci ballulu fi nga xam ne moom mooy maanaam atte yi nga xam ne moo bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala ak sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu dafay daal di jàngal jullit bi ci tàmbali gi rek ni ko kon ndekete maanaam war naa jàng ak yamale, maanaam yamale ci nit ñëpp, kenn ku ci nekk am na liberté bu fekkente ni joxe xalaat jot na, ginnaaw bu mu jaaree fa ki war a joxe xalaatam di jaar, mu am liberté bu joxe xalaatam, su paree nag mu xool ndax danañ ko jël wala déet. Beneen bi ci des moom mooy am liberté, maanaam xalaat bi nga xamante ni moom nga am te yow nga jàpp ni bii kat moom bu baax la, nga daal di koy proposé joxe ko, buñ ko jëlee xayrun, buñ ko jëlut it nga am liberté bi joxe ko. Beneen bi mooy danañ jàngal nit ki tamit nag maanaam mu am liberté mën a, defe naa critique ngeen koy wax, su fekkente ni nit ki am na lu mu joxe te fekk loolee dëppoo la sa gis-gis, nga def ko li ñu tuddee an naqd. Naqd moom mooy kii kat joxe na benn xalaat boo xam ni xalaat boobu man giseewu ma noonu, la tax giseewu ma noonu du samay bànneex, waaye moom fa mu sukkandiku indi ay adillaam ba joxe xalaat boobee, man foofa laay sukkandiku ba indi ay adilla yoo xam ni mooy dindi xalaat boobee. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne maanaam nit ki daf koy jàngee ci bunt bi. Kon sunu xamee noonu ci tënk bu gën a gàtt ci wàllu Shura ci luga ak Shura ci wàllu istilaax bi nga xam ni moom la ko borom xam-xam yi jox, rahmatullahi alayhim. Léegi du nu mën a xuus ci benn mawdu boo xam ne dees na ko def, ndax loolu mooy li jaadu. Lu dul dañuy dellu ci almarjiul asli, muy delluwaayu source bi nga xam ne mooy source cosaan bi, nga xam ne mooy téere Yàlla bi, su fekkee ci ki gëm Yàlla la, di alquranul karim. Maanaam ñu jéem koo wër tuuti xool ndax baat boobu ñëw na ci alquran wala déet, ak bu fa ñëwee nam fa ñëwee, ngir xool gi ni xool ni ñëw na ci alquran yooyee ay bind mënees na ko caa génnee. Suñu noppee Mënees naa jàll ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool baat boobu di baatab shura muy diisoo ni mu ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu xoolaale tatbiq, maanaam niñ ko doon pratiquer ñoom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moom mooy njiit bi gën a màgg ci jamonoom, nan la ko doon dundee ak ay saxaabaam naka lañ ko doon dundee ci gannaawam. Suñ ca noppee doog a ñëw ci teggin yi nga xam ne nag yooyee maanaam képp kuy shura war na koo am. Mën naa ni tënk yooyu ma wax moom mooy mawdu bi insha allah. Ginnaaw bu ñu leeralee shura ci wàllu istilaax bi nga xam ne moom la ko lugawi yi nii jox ak borom xam-xam yi jox, ñu xool baatab shura maanaam wëndeeloog moom ci biir alquran, xool ni mu ñëwee te aaya bu mu ñëw rek ñu mën caa génne jàngale doog a jàll. Xool ni mu ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak importance boo xam ne joxoon nañ ko ko te it nag mu am amee ko noonu solo. Suñ ca noppee xool naka la yonent bi doon dundee sallallahu alayhi wa sallam shura ci jamonoom ak ay saxaaba min baadihi. Suñ ca noppee doog a ñëw ci maanaam teggin yi nga xam ni maanaam bépp individu, bépp nit kenn koo xam ni moom tànn nañ ko, wala boog ñu ngi diisoog moom, wala boog mbooloo moo xam ne ñoom ñoo war di shura, maanaam yii moom may lim te mujjee ko, yooyee kat war naa am ci ñoom. Su amul ca ñoom, sikk nekku ci ni mbooloom shura moom dees ko war a tas, ndax du islam noonu lay doxalee. Loola nag du wax junu wax nii rek, waaye maanaam ci biir gaaral gi nuy gaaral texte yi ñu lay bëgg a jox mën nga cee génnee lay sabab sax wax jooju, wala lii moom charte la boo xam ne laazim la képp ku ñuy diisool mu nekk ci moom, wala mépp mbooloo mu ñu tànn tuddee leen ahlu shura, ñoom war na noo mel noona. Su ko defee bu ñu delloo ci alquran, dañuy ñëw ci sursub cosaan boobu, ñu dellu ci suratul baqara. Foofee nga xam ni fa la borom bi subhanahu wa taala di junjee, ndax foofu sax ma leeral bala ma ciy soobu mooy baatab suura ci alquran dafa ñëw ci anam yoo xam ni anami junju la, nga xam ni borom xam-xam yi ñoo ci balluloo ne lii de dafay junju suura, nga xam ne ñëw ci baat bi, lafz bi, lafzab suura ñëw ci. Loolu am na ci ay aaya, waaye am na aaya yoo xam ne itam nekk ñett ci alquran, benn baa ngi ci Ali Imran, benn baa ngi ci Shuara, ak beneen aaya boo xam ne mu nekk ñett yoo xam ne benn bu ci nekk maanaam baatab suura moom moo fa ñëw, baatab suura moo fa ñëw, mu wan leen lii moom lii lay firi. Suñu demee ci suratul baqara ci junj yi nga xam ne borom xam-xam yi ñoo ko ci balluloo, fi borom bi waxee subhanahu wa taala: a'udhu billahi as-samil alim min ash-shaytan rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafthihi wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Foofee nga xam ni ci suratul baqara borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ay malaakaam naan leen man day seen borom dama fas yéene sàkk ab mbindeef bu ñuy tuddee nit. Mbindeef boobu ñuy tuddee nit, su ma ko sàkkee ba noppi dama ko bëgg a wàcce ci kaw suuf mu fay dund. Ah, malaaka yi ñoom it daal di joxe seen xalaat: atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ndax sa sunu borom da ngay wàcce koo xam ne bu demee ci kaw suuf, ndax boo jiitu woon na ci kaw suuf ay nit jiituwuñ fi, ay jinne ñoo fi jiitu woon doon yàq ka wasaare. Ah, ñoom it ba ñuy joxe seen xalaat la ñu gisoon rek lañ joxe, ndax da ngay wàcce ci kaw suuf koo xam ni dafay tuur deret, di yàqaate, di mooy yàlla, te ñun ñi ne fii di la sàbbaal yàlla, xanaa kon balaa caag sax kon nga wàcce ñun ñi ci kaw suuf ak ñu dem fa defari. Sunu borom ne inni a'lamu ma la ta'lamun, man nag moom wax dëgg yàlla xam naa lu ngeen xamut, man nag xam naa lu ngeen xamut. Borom xam-xam yi dañuy wax ni maanaam aaya bi ishaara qawi mi ngi ci, isharatun qawiya, ab junj bu xóot bu dëgër ci buntab suura. Donte nag sunu borom kenn du ko askanalee suura ndax amul ku muy diisoon, waaye ab ishaara la, ab junj la bu sunu borom boo xam ni borom xam-xam ñu ne mën nañoo ballu ci njàngale yi nga xam ni maanaam day balloo ci waxi sunu borom subhanahu wa taala, ñun ñu mën cee jariñoo. Mooy su fekkee sunu borom mi nga xam ni moom du diisoo kenn, la shakk, aajowul ku mu diisool, te it soxlawu ko, te du def lenn naan diw lu ci sa xalaat, ndax iraadaam ak machiam dépassé na naan nit ki lan moo ci sa xalaat wala malaaka lu ci sa xalaat. Léegi sunu borom yàlla moom dafa wax ak malaakaam, moo xam lam ca namm ko ci coobarey boppam la. Borom xam-xam ñu ni kon de lii day Ishaara bu rëy la bu fës ci bépp doomu aadama boo xam ni ab aji julli gëm Yàlla, mu xam ni su nekkee sunu borom moo doxalee nii ci mbir moo xam du suuraa la ca jublu, te it nekkut lu ko war, te it bu ko defuloon kenn du ko ca wax dara. Jaadu na bépp jullit boo xam ne yëkkatee dina benn mbir balaa mu cay def wala mu wax ca, am na ñu ko gën a jege ñoo xam ne mën na leen koo gaaral ba xam ñoom lu cay seen xalaat. Sunu borom diisoo waru ko, iraadaam ak machiam ak qudraam dépassé na loola. Malaaka it ñoom it wax dëgg Yàlla lu ñu sell sellum xelit nag moom mënuñoo xam lu dul la leen suñu borom xamal, te it seeni xalaat dong lañ mën a joxe nag. Kon loolee ab ishaara la bu dëgër ci wane ne kon ndeke maanaam jullit bi lépp lu mu yëkkateeti rek maanaam war na cee mën a diisoog am na ku ko gën a mën a ku ko gën a jege koo xam ni war na ko koo gaaral, maanaam déglu xalaatu kooka, ndax wala fi la nii lépp naan xel du doy. Kooku benn ishaara la ci ishaaraat yi nga xam ne Quran andi na ko. Beneen ishaara bi maanaam mu ngi nekk ci suuratu Naml, fi borom bi subhanahu wa taala di wax ci suuratu Naml fa nga xam ne fa la Balqiis doon waxee ci qissa bu gudd boobu nga xam ne dox na digganteem ak moom Balqiis ak nabiyullahi Suleymaan, ci picc moomu nga xam ni Suleymaan yabal na ko jox ko téere, idhab bi kitaabi haada fa alqihi ilayhim thumma tawalla anhum fandur maza yarji'un. Ba loola amee picc ma di hudhud ci qissa bu gudd boobu comme taxuñoo jóg, mu ñëw daal di tëmbal leetar boobee ca kanamu Balqiis. Balqiis lan la wax? Qaalat ya ayyuha almalau inni ulqiya ilayya kitaabun karim. Ah, man day mbir xew na, ndax kat man kat dañ maa jox ab téere, téere boo xam téere bu tedd lool la, ndax gis na ci ñu bind bismillahi rahmaani rahim, mu rëy lool ci moom. Innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayya wa atuni muslimin ila axiri aaya. Ba loola amee man kat mbir am na, dan maa yónnee ab téere bu tedd boo xam ne mi ngi nii, ña nga def ca kawam bismillahi rahmaani rahim, téere baa ngi ci bàyyi ko ci Suleymaan, wax na lii ak lee ak lee ak lee. Ba loolu àggee Balqiis daal di gestu maanaam gàngunaay gi nga xam ne ñoo ko wër mbooloo moome. Qaalat ya ayuha almalau aftuuni fi amri ma kuntu qaatiatan amran xatta tashhadun. Balqiis moo jiite, Balqiis moo yore pouvoir bi. Bu dee ci jamono jooju sax ñoom dañuy jàpp ni kon Balqiis moo leen war a gën a mën a ñoroom xel, ndax ñëpp ay baadoon lañ war a doon ci kanam ci seen gisin, ñoom gisin boobu nga xam du gisinu islam. Waaye ba téere ba roteekat dañuy yaa ayyuhal malaw, yéen mbooloo mi, aftuuni fi amri. Aftuuni fii tekkiwul fatwa bi ngeen xam, maanaam sottil leen ma seeni xalaat lay tekki, jox leen ma seeni xalaat ci mbir miinu gaar, ndax kat baaxoowuma, gis nga maanaam du mbir mi kese. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, man baaxoowuma dugg ci mbir lu dul dama leen a laaj seeni xalaat ba pare, lu dul yéen da ngeen cee joxe seeni xalaat. Kon gis nga ndeke moom nga xam ne maanaam du njàngalee islam sax moo ko ngemb moom Balqiis moomu, ndax moom xamagul luy islam, waaye moom baaxoowul woon di dugg ci benn mbir lu dul daawoo gaa yi ni leen lan ngeen ci xam. Su fekkee kooku dub julit, alquran di ko nit li borom xam-xam ñu ni bii tamit beneen ishaara boo xam ne ishaara qawiya la ci wane ni kat ndeke maanaam nit ki warul dugg ci benn mbir lu dul da caa daal di diisoo. Su ko defee am na teqatle bu ndaw bu ma waroon a leeral ci baatab suura balaa maa yegg si fii ñu dab dabaatal ko, mooy diggante assuura ak istishaar. Baat istishaar moom moo gën a gàtt, istishaara moo gën a gàtt, moo gën a fasu, moo gën a tuuti maanaam assuura. Ndax suura bu ñu ko xësee wax rek dafay daal di commencé nekk mbooloo, wala mu nekk mbirum liggéey bi ci anam gu gën a yaatu, wala mu nekk mbirum sax ab gouvernement su fekkonte ni ci islam la ñuy waxee. Waaye bu dee istishaara nag mën naa nekk nit ki dem ci benn mbokkum jullitam ni ko nañ diisoo, kaay jox ma sa xalaat. Kooku borom xam dañ koy tuddee istishaara, nga xam mën naa nekk diggante nit ak nit kese, mën na nekk ñaari nit kese, ndax xam ne boobu moom moo gën a nekk lu fasu, waaye bee moom moo gën a yaatu. Kon loolu tamit ak teqale lu gu am ci ñaari baat yooyu. Su ko defee noonu suñ delloo ba léegi ci suuratu Shuara, Firawna ci qissaam boobu ak Muusa, Firawna ngi wax qaala lil malai xawlahu inna hada la saaxirun alim yuridu an yuxrijakum min ardikum fa maada ta'muruun. Gis nga keroog boobee nga xam ni la xewoon diggante Firawn ak Muusa xew na ci seen diggante. Ah, Firawna commencé Muusa di ko andil ay xujaj ak ay barahin yoo xam ni miir bu mu romb dana ko faagaagal mu daanu.
Su fekkente ni du dëgg moo taxawaloon miir boobee. Firawna ba mu demee nag ba gis loo xam ni fees na bëtam, kii ko gën a ñorom xel, te fa muy balluloo bokkut ak fi kii di balluloo, ba ko jaaxle dikkale lu mu wax, kii day ab njabarkat bu màgg la, ab buxaaba bu xam buxaaba la. Li ko gën a yitteel daal mooy daf leen a bëgg a génne ci seen suuf sii. Fa maada ta'murun, waa kon lu ngeen may digal? Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ni su fekkee Firawun ak ni mu yeree di ko ak ni mu yëgee woon boppam, xam nga ku dem ba na ana rabbukumul aala, kooku moom wax dëgg Yàlla kon war naa mën a bañ a diisoo kenn, ndax moom kon mooy dogal ci gisinam, mooy dogal, moo xam kumpa ci gisinam, moom moo xam li ñëwagut, moom moo xam mbir mi suñ ko doxalee fan la mu jëntal gay am. Waaye li muy ànd ak rëy ak yeree di ko lépp, lan la wax? Fa maada ta'murun, waa kon lan ngeen may digal ma def ko léegi? Kaay leen nu diisoo léegi lan la ñuy def. Ah, bu ko defee buxaaba yi nag kenn ku nekk nag commencé di fël kenn par kenn di joxe seeni xalaat. Te it Firawna daal di jëfandikoo xalaat yooyee mu génn tamit ak li muy kàccoore kàccoore moom Firawna. Kon loolu ay ishaaraat la yoo xam ne mi ngi ci dajaloo ci alquran yoo xam ne borom xam-xam ñu ne mën nañ cee balluloo baatab shura. Amma nag ñetti barab yi nga xam ni baatab shura moom ci boppam moo fa ñëw ci alquran mooy ñetti barab yii ma lay tuddal, nga xam ne benn baa ngi ci Ali Imran, benn bi nekk ci Naml, benn maanaam benn bi nekk ci Shuara, benn bi nekk ci Shura, benn bi nekk ci suratul Baqara, maanaam Baqara, Ali Imran ak Shura. Soo delloo ba léegi nga yéegaat ci kaw ci suratul Baqara ci aay yi nga xam ne dafa jundu indi nag baatab shura moom bi nga xam ne moom moonu soxlaal fii. Borom baa ngi wax ni wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman arada an yutimma arradaa wa ala almawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilmaaruf la tukallafu nafsan illa wusaha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa ala alwarisi mithlu dhalik fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur fala junaha alayhima ila axiri al aya. Kon wa tashawur jooju dafa junj baatab diisoo. Borom mi mu ni yaay yi suñuy nàmpal seeni doom nañu nàmpal 2 at yu mat sëkk. Waxuma 2 at, waaye xawlayni ba noppi kaamilayni, 2 at ba pare 2 at yi na mag bu manqué weer. Liman arada an yutimma radaa, képp koo xam ne moom amul ngànt, képp koo xam ni bëgg a matal nàmpal ci islaam moom moo ko tax a jóg, kooka daal na nàmpal 2 at yu mat bu mu ca manqueel benn weer. Kaamilayni na mat. Ah, su boobaa nag baayu xale bi moo war di joxe lay wodd, moo war di joxe lay dundal, moo koy jox ndey xale bi, moo xam ñu ngi ànd, moo xam dañoo teqalikoo nag ba keroog xale bi nàmpam di jeex. Ci àttey borom xam-xam yi doon taxuñoo jóg, junj baa ngi sunu borom muy nag du caagane nag dañuy teg benn bakkan lu mënut, ku góor ki ñu koy laaj ci ay laaj ngir mu dundal xale bi loo xam ni ëpp na dooleem, wala bokk ndaw si moom it ñu di ko jox loo xam ni dëgg dëgg bu ko téyee du ci mën a dundal xale bi. Ñaari yépp benn ci lorante bu mu ca am. Ah, su fekkente ni dem nañ nag ba bëgg a feral xale bi, suñ demee ba bëgg a feral xale bi jot, bëgg a feral gii nag tekkiwul bëgg a feraluk 2 at, ndax bëgg a feraluk 2 at feral 2 at la, buy matee 2 at amul nañ diisoo, dañ koy feral, ndax loolu mooy njàngale islam. Waaye nag bu ngànt amee ci diggante ba xale bi ñu war koo feral, ngànt yooyu mën naa nekk ndaw si ëmbaat ci diggante bi, mën naa nekk ndaw si feebar ba mënatu la nàmpal, mën naa am comme yi ngeen xam ngànt yi dab ba tax xale ñu koy teel a feral. Yooye su fekkee am na feral xale bi jot, yaay bu mu tëbee fële rek mu ni doom ji daal na fer, sonn naa, déedéet. Wala bàyyi mu ni xale bi dama koy feral mu jeex, déedéet. Waaye borom bi dañ fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur, feral moom saa bu naree am ci diir boobu rek, ñoom ñaari ñëpp kenn ku ci nekk na gërëm feral ga, waaye wa tashawur nañ ca diisoo, bàyyi jeeg yaay ji ñu toog diisoo, sottantey xalaat ci mbiram feral gone gi ba dëppoo ca, su boobaa ñu doog a feral. Boo demee ci borom xam-xam yi ngi mufassirun dañuy wax ni maanaam boo dee xool lii da lay wan yitte joo xam ni maanaam islam jox na ko nàmp ak xale bi, ndax su fekkee xale bii nga xam ne ay mbiram daanaka yeggagut fenn, moom la ñuy wax nañ ko suuraal ngir xool ci ay mbiram ndax nàmp gi mën naa dakk wala mënul dakk, loola da lay wan ni kon ndeke suuraakat maanaam du lu ndaw.
Kon kooku benn ci junj yi nga xam ne ñëw na ci Alquran boobu, nekkul junj, maanaam ci ishaara, ci tudd yi nga xam ni islam maam Alquran tudd na ko baatu shura mu leer. Beneen bi ci suratu Ali Imran, borom baa ngi wax ni: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galida alqalbi lam faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Yow yonent bi, sa lewet gi nga lewet ak yërmande ju yaatu ji nga am ak yéene bi nga yéene kenn ku nekk yiw ba ñoom sax ñu xamal ko seen bopp, loolaa tax kat maanaam nga mën a jëflanteeg ñëpp, loolaa tax nga mën a boot boote boot ñëpp, boote njaboote ñëpp. Waaye gis nga boo nekkoon koo xam ni ku tar xar kanam nga, ku fasu ak xar kanam nga, koo xam ni ku tàng diine nga, su boobaa kat nit ñi dañuy daal di daw dem seen yoon seeti fuñ mën a amee jàmm. Ah, comme nag def nga la la war yow yonent bi, ah, faafu anhum, ku defati njuumte, ah, su boobaa baal ko, nay bokk ci saw doxalin di baale, te it nga di leen jéggalul Yàlla. Waaye nag bu mbir ne këtt ni jonn, su boobaa wa shawirhum fil amr, na nga diisoog ñoom. Subhanallahi alazim. Danaay wax mbokk yi ci aaya bi, ma ni leen su nekkoonte ni borom bi moom kenn du ko askanale suura, loolu waxatuñ ko, waaye yonent bi moom mën nañ ko askanale ndax basharun kal bashar, mbindeef la comme mbindeef yi ci jëmminu bindin, waaye nag bokkut ak mbindeef ndax Yàlla daf ko wax yu, waaye mbindeef la ci biir mbindeef yi moo ko wax, ndax qul innama ana basharun mislukum, mbindeef laa comme yéen. Su fekkee en tant que mbindeef mu nekk koo xam ne ci société bi la bokk, nga xam ni su amoon kenn kuñ naan kii am xelam wóolu nañ ko wala nu doyloo ko ba ni moom du suuraa du diisoo, kooku moom dañ naan yonent bi la moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Yàlla mu ne ko déedéet, wa shawirhum fil amr, mbir bu dikkatee na nga diisoo ak ñoom. Moo ne aaya bi ba mu wàccee, Abdullah Ibn Abbas dañu moo ne Yàlla akub yonenteem, gis nga dañu Yàlla akub yonenteem ñoom ñaar ñu doyloo lañ diisoo, buñ ko deful woon du yàq ci seeni mbir dara. Loolu la Abdullah Ibn Abbas waxoon bi aaya bi wàccee. Kon wa shawirhum fil amr mooy mbir bu gaaratee bul jàpp ne yaa jiite rek nga ñëw jël saw doxalin ni ay ca nañ doxalin ni déedéet, waaye wa shawirhum fil amr na nga diisoog ñoom, laaj leen waaw nangam ji lu ciy seeni xalaat. Moo ne laaj xalaat googu dina am solo ba ci dundu yonent bi, loolu dina feeñ ci kanam léegi insha Allah. Ci noonu borom bi mu ni kon wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Soo demee ba dogu nag na nga wàkkilu ci Yàlla. Dogu googu tamit li muy wund ñëw na ci xadis, dina ñëw léegi ci tënk insha Allah. Kon yooyu ak aaya bi nga xam ne moo nekk suuratu Shura, saar boobu nga xam ne moom borom bi sax daf koo tuddee diisoo nag, loolu moo lay gën a wanati am solo goo xam ne diisoo am na ko solo, muy sottantey xalaat. Ndax sunu borom subhanahu wa taala ci tur yi nga xam ne daf koy wutal mooy asmaa suwar, turi alquran yi, am na ci saar boo xam ni borom bi daf koo tuddee sooratu diisoo, saaru diisoo, saaru weccante xalaat, suuratu Shura. Borom baa nga cay wax ni ah walladina stajabu li rabbihim, aaya bi tàmbali fa, loolu moom ciy teel wala ci fii may waxee, walladina stajabu li rabbihim wa aqaamu salata wa amruhum shura baynahum. Borom xam-xam mufassirun dañuy wax ni aaya ba la nekkoon ci suuratu Ali Imran, maanaam aaya la boo xam ne dafay feeñal al amriya, muy digle gi Yàlla yi digle na nga diisoo, kon kooku digle la. Waaye pour wan la ni la suura dafa war a nekk melokaanu jullit ñi, moo tax bi mu yegsee ci suuratu suura nekkatul digle tey, day def al ixbaariya, mooy li ñuy wane ni kon lii nag mooy li war a am, mooy wa amruhum shura baynahum. Bokk na ci seeni melokaan mooy ñoom seeni mbir kat lu gaarati dañu koy taaj fañ ko war a taaj, diisoo ci ku nekk joxe ci sa xalaat. Kee siixatul amr la, ki siixatul ixbaariya la. Fee dañ doon digle, waaye fii nag digleetuñ, waaye day war ni kat bañ diglee ba nag kon jëfe gi war na am. Moo taxit bi mu amee melokaan ya mooy wa amruhum shura baynahum. Bokk na ci seeni mandarga suñu amoon ay xasaais, dañuy wax ni bokk na ci seeni xasaais ñoom ñu gëm Yàlla ñi mooy ñoom seeni mbir kat dañu koy diisoo, wa mimma razaqnahum yunfiquun. Kon ñetti aaya yooyu wala ñetti saar yooyu, ci ñetti aaya yooyu benn bu nekk junjut shura, waaye dafa tudd baatab shura, muy wa tashaawur ak wa shaawirum fil amr ak wa amruhum shura baynahum, muy ñett yooyu. Te noonu rek la ñëwee ci alquran nag, ñeent ci li nu jot a xam, wallahu aalam. Amma bu ñu ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy fekk foofee baatab shura fees ca dell. Al imam Ahmad génn na ci Musnad, ni ki noonu Abdurazaq génn ci Musannaf, Ibn Hibban génne ko ci Saxiixam ak ñeneen ñu dul ñoom, ci xadis boo xam ne ñu ngi ko toxal jëlee ko ci Abi Hurayra, mu ni ma raaytu ahadan akthara shura akthara mashuratan li ashaabihi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayra mu ni man day teguma bët Koo xam ni moo ëpp lu muy diisoog aw nitam baraw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam daal kon mbir mu mës a ñëw mu nekk rek woote na yonent, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni leen kaay leen ñu diisoo, kaay leen ñu weccante xalaat. Niki noonu imam Abi Daawud ak Tirmisi génn nañ kii ci sunan, kii ci sunan, ñu jëlee ci yoon sa salaam mu ni al mustashiru muaanun wal mustashaaru mu'taman. Te xadis yi may wax yëpp incha allah jàppal nañu wér la. Maanaam ki nga xamante ni day sàkku diisoog mbokkum jullitam, kooke de kon war a dimbale la, jox koy xalaat. Waaye ki ñuy diisool, ki ñuy sàkku mu joxe xalaat day, maanaam kooke de kun war a wóolu la war a doon. Foofu jàppal, ndax boobu war naa bokk ci tànnin yi nga xam ne dañ koy tànnee ahlu suura, muy ñi jàpp ni ñii de bu suuraa jotee ñoom ñoo war a dem, ndax wax dëgg Yàlla mbooloo mi mënuñoo suuraa ji, loolu mënul nekk. Xëy na ñu bari ci ñun foofu dañ koy def njuumte te dana feeñ ci kanam incha allah. Mooy mbir bu gaare rek ñu ne acci ñëpp nañ ñëw, kaay leen ñu suuraa, acca ku nekk na joxe xalaatam. Benn danañ yàq suñuy waxtu loo xam ni maanaam loolee ci islam ni mu organisé dépassé na noona. Ñaareel mooy am na ñoo xam ni islam daf leen di féetale toujours ci nañuy jëf, di bàyyi ahlu Shura ñoom ñuy Shura. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne man islam jàngale woon na ko ca jamono ju yàgg ja, ñaan mooy jamono ju tardé ja ci gisunu ñi nga xam ne ñoo ñu sànku ñi. Nee nañ jamono jooju mooy jamono ju tardé ja, fekk jamono ju avancé jàngoo ko, parce que yi ñuy soxla tey yëpp maanaam lijjanti woon nañ ko foofee ca dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu yonent bi sallam keroog bi aaya bi wàccee, mooy bi ma la junj sànq, fa ida azamta fa tawakkal ala allah. Benn bis dañ ko laaj ni ko waaw, lan mooy al azm googu, soo dogoo na nga wàkkilu ci Yàlla? Mu ni musaawaratu ahlu ra'yi wa summa ittibaauhu. Loolu al imaamu Suyuti mi ngi koy junj ci Addurul Manthur. Maanaam su fekkente ni dañ lay firil baatab dogu ci anam gu gën a tënku, dañ lay wax ni mooy daal boo demee ba diisoog ña nga xam ne ñoom nga war a diisool ñëpp te nekk ñu am ay xel, nga doyloo seen xel, nga daal di topp loolee rek wàkkilu ci sa borom. Mu ni loolu moom mooy azm, mooy dogu. Ndax Yàlla mu ni wa shawirum fil amr, diisool ak ñoom, waaye soo noppee nag fa iza azamta, boo dogoo nag ci def mbir ma nag fa tawakkal ala allah, boobu nag wàkkilu ci Yàlla ginnaaw boo xam jaar nga fa nga war a jaar ba noppi. Yooyu ay junj la ak yonent bi Yàlla bi li muy wax sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ni tànnloo na Yàlla subhanahu wa taala maanaam du réccu, waaye képp koo xam ne diisoo nag ay mbokki jullitam kooku du perte. Loolu tamit ay xadis la, yëpp ay mbir la yoo xam ni xadis yu bare bare rot na ci yoo xam ne ma ne su ko tudd ci ala hadihi al ujala. Kon yooyu ak ayat yi ma tudd ay junj la yoo xam ne yuñ doon seppi la rek ci alquran ak sunna yonent bi nga xam ne ñooy ñaari masdar yu njëkk yi nga xam ne ñooy source yi gën a màgg ci source yi jullit di tibbee. Maanaam nii la indee Shura, kon jox na ko gëdd lool, moo xam ci biir jullit ñi la, moo xam ca xisas ya nga xam dañ koy nit li mu nekk yàggoon lool. Suñu xoolee kon ashura fi ahdi nubuwa wala boog fi ahdi alquruni thalatha almufaddala, nga xam ni day ëmb lu gën a yaatu. Shura muy diisoo ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak dundam, alxulafa al arbaa, kibaaru sahaba, niki noonu xurun thalatha al mufaddala nga xamante ni moom alxayriya yonent moo leen ko seedeel sallallahu alayhi wa sallam, ñoom nan lañ doon dundee lii di Shura. Suñu xoolee danañ gis ni yonent bi moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moom moo ko digal nay diisoo. Diisoo googu nag bu mu tekki ni bul defee ni maanaam mooy bépp mbir bu gaar concerné jullit ñi yépp rek nañ ci diisoo la, déedéet. Waaye mbiru vie privée moom yonent bi nga xam ne lii kat xususiyaam la, ca mbiru boppam la, mbiru biir këram la, ba ci mbir ay soxnaam sax daf ci daan diisoo sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Suñu ñëwee ci dundinu boppam nga xam ne moo gën a fasu, moom da ci doon diisoo sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mën na la ca jox ay amthila. Bokk na ca keroog joojee nga xam ni tuuma ju rëy jooje tege woon na ci kaw soxnaam su baax soosee nday Aïcha radiyallahu anha, te ñu xamoon xissaam te ñu koy waxtaane lu bari. Tuuma jooju ñu ko tuumaaloon daa njaaloo woon ak Safwaan, te mu nekk tuuma joo xam ne sunu borom subhanahu wa taala seetaan ci ab yonenteem nag, seetaan goo xam ni gu am solo la, ba tax ñépp xam ni kon ndeke yonent bi xamut kumpa, ndax su xamoon kumpa dana xam ba xam lii ñuy wax dëgg la wala déet.
Sunu borom téye wax yu gi ab diir te mënoon koo wàcc ci saasa, mbir mi daal di leer, defu ko. Sunu borom lëndëmal mbir yi ak yonent bi nga xam ni mën naa toog fii te naan xare ba bañ àggee kee deena, kee deena, te booba ay dara lu ñu mën a caméra amagul woon. Kon nag moo lay wan ni kon mbir yi kat du mbiri kenn, waaye mbiri sunu borom la nag. Sunu borom téye wax yu gi ab diir, yonent bi jaaxle lool, dem ba daanaka jaxasoog dund rek, sallallahu alayhi wa sallam. Ba foo ko fekk nga xool ko sax da ngay xam ni kii mi ngi ci ay jafe-jafe, ndax jaaxle na, alquran wàccut, Jibril ñëwul. Léegi lan moo fi sës? Mooy diisoo. Yonent bi ci la commencé woo saxaaba yi kenn par kenn. Xam ngeen woowoon na Usaama, xam ngeen woowoon na Ali ibn Abi Talib, xam ngeen ni woowoon na ñenn ci kibaaru saxaaba, xam ngeen ni woowoon na soxnaam soosu nga xam ne moom mooy Zeynab bint Jahshin, ila axiri ma hunalik, ay nit yu bari yoo xam ne boo jàngee siira da ngay gis ni kenn ku ci nekk yonent bi wéet na ak yow, diisoo ak yow mbir mi lan moo ci sa xalaat. Gis nga ba mu wooyee Ali ibn Abi Talib ci sa xalaat, Ali ibn Abi Talib moom la mu ko waxoon mooy maanaam yonent bi daal kii jigéen kese la, bu fekkente ni mbir mi nar na laa sonal fase ko nga takk beneen jigéen mu jeex. Te it sax mën ngaa laaj ndaw si ci kër gi, muy seen jigéen jooju ne woon ca kër ga doon fa nekk, mën naa koo tuddee ab surga bu jigéen ci kër ga, muy Barira, ci lenn ci waxi borom xam-xam yi. Usaama ba ko yonent bi laajee moom dañu ko yonent bi xam nga ni sa waa kër la, te sa waa kër yaa ñu gën a xam sa waa kër. Su fekkee ñun ñi nga xam ne yaa ñu gën a xam sa waa kër, ñun xam nañ ne sa waa kër lu bon du nu ko def, kon xam nga ni kat sa waa kër ñu set wecc lañ, wax ji bu ko gëm. Wujjaw Aïcha bañ ko laajoom la mu wax muy Zeynab, yonent Yàlla bi daal fexeel ba nga sàmmal ma sama nopp ak sama dégg, man Aïcha xamaluma ko lu baax lu dul lu baax, xamaluma Aïcha lu dul lu baax. Gis nga yonent bi commencé di diisoo, di laaj kibaaru saxaaba ak ñi ko gënoon a jege, kenn ku ci nekk mu diisoo ak moom ci mbir moo xam ni mbiram boppam la, ci mbir moo xam ni mbiram boppam la. Am naa jëmi ci mbir mu gën a yaatu nag moo xam ni ci suñ daan waaj a xare, yonent bi doon na woo saxaaba yi diisoo ak ñoom, te ndax am na xare bu ñu xam te ngeen mën ko wax mu nekk xare bu ñu reconnaître ni bii jullit ñee ko xeexoon, lu dul danañ la mën a wax ni la balaa ñu koo def diisoo nañ. Yaakaar na ne amul benn xare bu ñu am xanaa mu bette lool ba bett gi ëpp, te bette bette lu mas a am rek yonent bi daana woo ñi ko gën a jege, ku mel ni Abubakar ak Omar. Ndax xam ngeen ñëw na ci xadis bu wér, yonent Yàlla bi saa sallam doon wax Abubakar ak Omar na la yéen ñaar ñi de lépp lu ngeen déggooti te fekk loolee ci ab diisoo ngeen ko jëlee, loola man du ma wuuteeg yéen. Lépp loo xam ne dëppoo ngeen ci yéen ñaar, nga xam ne ñoom ñaar ñu ko jege woon lañ sallallahu alayhi wa sallam, maanaam lu ngeen di dëppoote te fekk ci diisoo la jóge rek, yéen ñaar ñu ngi dëppoondoo ci, man mën na maa jël loola, man yonent bi jëfe ko. Lu mu bette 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 daana woo Abubakar ci pet wala Omar ci pet, laaj ko lan moo ci sa xalaat. Waaye xam ngeen ni xeex yi kon noonu la, niki noonu même jëmmi jug dem ca xeex ba dañ ko daan diisool, waaye même bu ñu demoon ba taxaw ci terrain xeexukaay ba balaa ñoo départ am na beneen diisoo bu bokkul ak diisoo ba ñu jugoon. Loolu daf daan am ci xare yi, ku dem ci seer yi xam li may wax. Niki noonu suñu masaan a jàpp ay jaam, ay nit yoo xam ne ñeen jàppee ci guerre bi, ñooñee dañ daan diisoo nañ leen doon def. Xam ngeen ni usaara Badr nekkul lu ñu sori lool, ñu jàppe woon Badr ba diisoo ga amoon, ñi naan nañ leen def nii, kii naan nañ leen rey, kii naan nañ leen séddale, ku nekk rey sa mbokk, kii ku nekk am looy wax. Ba alquran ñëw wàccee ab aaya ci suratul anfal di letti usaara asaara yi nan lañ leen di def, ak yu baree bari yoo xamante ni maanaam buñ ko toppoon dana yaatu lool. Suñu jëloon misaal ka gazwati Badr, mu nekk gazwa boo xam ni buñ nee Badr moom ñëpp dégg nañ ko, xam nañ gazwatu Badr, loo gàtt gàtt alu am na bokk loo cof soo mos a dégg ci xeexu Badr na meloon. Nit la xeex ba taxu ñoo jóg, waaye ba Badr gaaree yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam doon topp yéefar yi ci koj leen far ñu raw ko. Booba nag Yàlla dig leen ihda taifatayn, maanaam mbir mi moom dana am, di ngeen nangu seeni marchandise mu nekk màng, wala boog di ngeen xeex ak ñoom te di ngeen leen gañe insha Allah. Ba loola amee nañ jàpp ne comme raw nañ ñu kon xeex ak ñoom war naa mën a am. Yonent bi diisoog saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Ca la Abubakar Siddiq bañ leen laajee xalaat, saxaaba yi commencé ku ne joxe sa xalaat. Abubakar jóg wax wax ju rafet, wax ju kontaan loo yonent saa sallam. Xubaab ibn al Munzir ibn al Jamuh dal di jóg, mu ne yonent Yàlla bi, nun day ñu ngi lay xamal ni ci sa ginnaaw rek lan topp nag. Li nu wér te wóor nu mooy foo dugg ak ñun, bu dem xunt, bu dem ab géej nga xuus, bu dee foo mën a jaar ak lu mu ruqi ruqi ak lu mu jafe-jafee jaar, Bu yeboo sam xel na dal te nga xam ne ñun dun la wax la waa banu Israila waxoon Muusa nan ko idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaidun. Déedéet, waaye ñun de foo xuus ak ñun xeex danañ xuus ak yow xeex. Yonent bi dollee ko kontante ca kontante gam amoon ca waxu Abubakar. Niki noonu saxaaba yi kenn ku ci nekk joxe xalaatam ba ñu toppee loola. Loolu mooy ci tàmbali guerre bi. Bañ dikkee ba ca palaasu xeexukaay ba, yonent bi gis benn place, moo gis ni place bii kat bu porté la pour xeex. Ndax xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la woon, waaye du woon ab yonent kese comme ni ñu koy waxee fii naan ab sëriñ kese, nga xam sëriñ boo xam sëriñ la kese xamul leneen. Déedéet, waaye yonent bi yonent la woon ak leneen, ndax ku xamoon guerre la woon. Yonent bi taamu benn place ci xam gi mu xam ak nattal lay boppam. Ndeysaan saxaaba yi ñu yar woon lañ ak suñuy jëflanteeg seen kilifa, surtout kilifa gu doy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn saxaaba ñëw, teewlootuma fii ma toog nan la tuddati, waaye bi mu ñëwee mu ne yonent bi waaw lii moom ndax xalaat la boo xam ni yaa ko xalaatal sa bopp wa illaa boog wax yu la gu bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi ni ko déedéet, dug wax yu de, lii de sama gisunu bopp la. Mu ne ko man de boo ma joxee ndigal, subhanallahi alazim, xoolal, mu ne boo ma joxee ndigal am naa be, waxul am naa xalaat bu gën a rafet bii de, waxul am naa xalaat bu gën bii, waaye dane am naa beneen xalaat ma joxe ko ba xam. Te moo ne amaan na sax moom xamoon na ne xalaat boobu moo gën a porté bi, parce que moom li muy wax xam na ko, waaye loolu mooy orma diggante nit ak ki ko yilif. Ah, yonent bi ndeysaan wax dëgg Yàlla bokkul woon ak ñun nga xamante ni kilifa gi mooy joxe ay ordre rek, amul kenn kuy wuuteeg moom donte lam joxe baaxul. Yonent mu ne ko bismillah, mu ne ko nun daal buñ demoon ba ca teen bii nga xam ni Badr ba Badr jeex teen bee fi nekk. Xam ngeen Badr du suuf saa tudd Badr, waaye teen la bu tuddoon Badr, suuf sa nekk ca teen ba xeex ba amee fa ñu tudd ko xaswatu Badr. Mu ne ko dañuy dem ñu tabax mbalka tabax bu gaaw, buñ ko tabaxee tabax bu gaaw ñu root ci teen bi ba mu fees mbalka mi ba mu wóor ñu ne lii kat lu guerre bi yàgg-yàgg danañ ko mën di naan, ñu sakk teen ba. Buñ sakkee teen bi taxaw na kampe ca gannaaw, nga xam ni ñoom bu ñu nekkee danañ leen wër ndomba ba duñ fa am fuñ mën a naanee ji ñoom. Mar wi dana leen rey te ñun dinañ am luñ naanee. Loolu benn point la pour xeex. Yonent bi xam ni lii waa ji wax moo gën a porté bi mu tànnoon. Yonent bi daal di jël loolu, loolu mi ngi balloo ci wàllu suura. Niki noonu boo ñëwee ci xaswatu Uhud, te ngeen xam ngeen te échec bu mag boobu amoon ci, te it nag balaa ñu cee jàll ñu mën cee génne ay jàngale. Xam ngeen ne yonent Yàlla bi saa sallam keroog ba Badr teewee, mu yëg ni bii yoon moom nekkul ni ñun ñoo jug di dem, waaye bii yoon moom suñuy noon la ñu yëg. Gis ngeen kon maam nekkul ni stratégie bi ñu jëfe woon fii rek moom la ñuy jëfewaat fee, parce que bii ak bee bokkul. Bii ñun ñoo jugoon doon dem far xeex daal di am foofa. Bii nag ñun ñoo toog yëg ni suñuy doon ñu ngi ñëw. Yonent bi diisoog saxaaba yi, kenn ku nekk di joxe xalaatam. Ah, bi loolu amee yenn saxaaba yi ñu ni ñoom daal, te foofu ca ñooña ca la yonent bi faroon, mooy nañu toog ci dëkk bi, comme biir ruq-ruqaati dëkk bi ak làqu-làqu yi ñoo ko gën a xam, ndax ahlu makkata adra bi shi'abiha kama yuqaal, waa Makka ñoo gën a xam ruq-ruq yi ak mbedd ya, ña dëkk ca dëkk ba ñoo gën a xam rawukaay ya ca dëkk ba, buñ njëkkee ñu jéem a xeex ak ñoom foofu. Am ñeneen ñoo xam ni ñoom Badr fekkeewuñ ko woon, te comme ngëneel ya saxaaba ya amoon Badr bëggoon nañ koo dab dabaatal, ñoom ñu gis ni toog ci dëkk bi daal dafay simple ba mu ëpp, il faut ñu ngàddu suñuy jaasi génn dem xeexi. Léegi ñoom foofu am na benn jàngale bu sew boo xam dinaa ko ci bombaale doog a dem, mooy maanaam suuraa nañuy bàyyi xel bu baax, kenn ku ci am loo xam ni say intérêt yi maanaam nekkul intérêt mbooloo mi yépp, waaye say intérêt yi bopp la, na nga ciy bàyyi xel ci boo koy joxe. Gis nga saxaaba yooyu ñoom gaa ñu baaxoon lañ, bila shak ñu bëggoon yiw lañ, ñu ragaloon Yàlla lañ, ñu ñuy setal lañ, waaye nag ñoom it danoo amoon ay intérêt yu nekkoon ci ñoom, te intérêt yi amee tiyaabal nag intérêt yu baax. Xam nga dafa am intérêt yu baax, intérêt yu bon, yii nag intérêt yoo xam pour ñoom la waaye yu baax la. Mooy ñoom tiyaaba yi leen ñee rawee ca Badr bëggoon nañ koo dab dabaatal, moo tax ñu topp seen gisin boobu rek di ko dëgëral position boobu ngir rek nañu dem, ngir daal nañu dem rek génn nañ génn. Kon ndekete léeg-léeg ndeke suuraa danañ ko def ba pare ñu exécuter loola lañ defoon, échec am ca, te fekk li ñu ko teg mooy ñi doon génne seeni xalaat am na ci ñoo xam ni maanaam ñoom ñi ngi doon séddale seeni intérêt. Loolu nañ ci bàyyi xel, loolu danay faral di am. Tax na ba yonent bi joxe xalaatam, saxaaba yi joxe seen xalaat, ñi joxe seen xalaat, bañ demee ba ci biir ñu gis ni ah dafa mel ni daal nañ leen génn moo commencé gën a dëgër, gën a bari ay wax, ñee gën a sax ci seen position. Ah, yonent bi ne leen man day wax dëgg Yàlla bii mooy sama xalaat. Ah waaye nañ leen dem.
Benn magum saxaaba mu xam ni kat yonent bi nañ leen demam gii, nañ leen dem ak ñàkkum pexe la ak bañ a wuuteeg ay saxaabam, waaye giseewut noonu. Ah, gars yi doo ko commencé waa kon léegi nañ toog. Yonent bi ni déedéet, solul naa ba pare te yellul cib yonent bu xasee sol mbubbam geeram ak ngàbbu jaase muy summeekuwaat, lu dul Yàlla daa dogal la muy dogal. Kon génn jot na. Foofa la amee ay saxaaba yu commencé am déception, xam ni xeex bi dana doy waar. Foofu am na saxaaba yoo xam ñu ñawoon lañ, bañ gisee génnin bi ñu génn rek commencé nañu am tuuti tiitaange, ndax niñ génnee maanaam diisoo bi ballulul loo xamante ni moo doonoon lu dëgër lu mën a dalum xel bañ topp ko. Loolu amut. Ànd ak nag jiitu dogalu sunu borom, bañ demee Badr dañoo, bañ demee Uhud dañoo échec. Bokk na ca échec boobu la leen ko yóbbee mooy ginnaaw bu ñu diisoo ba noppi ba gis ni génn dong nga ci des, dafa jaadu bu ñu diisootee ba pare lañ wax ni diw defal nangam, diw defal nangam, kenn ku ci nekk na nga fexe ba sàmm ñaari mbir, mooy na nga def lañ la def loo te bañ kaa weesu, te it nag lañ la def loo bul ko sàggane, na nga ko def. Maanaam lañ la def loo na nga ko def, te it boo ko defee na nga ca yam. Ñaari mbir yii li ëpp ci luy yàqu ci suuraa moo koy yàq, ndax mën nañoo suuraa xalaat yi dafa waaye bu ñu génnee pour wàcce ko ci terrain mu yàqu. Fekk li ñu ko yóbbee mooy nit daa def luñ ko santut, wala boog ba mu defee lan ko sant da caa yokk lu ca bokkul. Yonent bi taxaw la na saxaaba ya ca kaw montagne ba ni leen bu ngeen gisoon ay picc ñëw di ñu yenu sax yéen seen yoon néew ci, taxaw leen foofa. Wax dëgg Yàlla lii leer na, lii moom lu leer la. Xam nga taxaw leen foofu rek dafa simple. Buñ demee ba gis ni jullit ñaa ngi nangam nangam lu metti metti, boo mën nañ nañ wàcc, comme dañoo waxoon taxaw leen foofu, xëy na gisinam la woon. Waaye taxaw leen foofu lu xeex bi metti metti, buñ ñu doon yenu sax bu leen ñëw, loolu kay li leer la. Buñ leen gisee ñu yenu buñ dem, buñ ne lu tax ñëw leen, ñu ne yonent bi yaa ñu waxoon bu ñu yenu bu leen ñëw. Waaye foofu yëpp àgguñu fa. La am mooy ba ñu gisee gars yi commencé séddale màng ma, jullit ñi gañe nañ, bu ñu wàccul léegi affaire yi daal di jeex, ay intérêt commencé duggaat, ay intérêt commencé duggaat. Ndax wàcc ga la ko waral, la waral ñu juuyoog suuraaga mooy kenn ku ci nekk daa gis ni kat màng ma ña ngi koy séddoo, te it mën naa am bu ñu demut la ci gën a baax dana jeex, kon nañ daal di wàcc. Wàcc nañ suuraa ngir bànneex yoo xam ni mbiru intérêt yi nit ki la, donte nag saxaaba yi ñu baax lañ, ndax loolu bu mu tax mukk nga ŋàññi leen. Kulluhum udul, Yàlla seedeel na leen ak ngërmande. Ñaareel mooy yonent bi seedeel na leen ak ngërmande. Waa Badr yonent Yàlla bi newoon na bu leen kenn xas, ndax kan moo leen wax ne Yàlla sëpp na leen leen baal naa leen seeni bàkkaar. Lii dañ koy wax ci buntëb bëgg a jàng, waaye du buntëb tuutal kenn ci saxaaba yi, ndax kuy tuutal saxaaba yi ku nekk daañ futtee ku xeex ak yow buñ ko mënee, waaye danañ ci bëgg a génne ay darsu. Kon loolu la woon. Su ko defee échec boobu la ko waral mooy suuraa nañ ba noppi, waaye tënkuñ lu war a tax ñu war a mën a jóg ca suuraa ba. Échec am na foofa ca biir suuraa ba, waaye bañ génnee tamit lañ santaane woon am na ñu ko ñàkk a matal, tax na ca lañ leen amee échec bu rëy. Bañ jugee nag moo tax borom xam-xam ñoo xam dañuy waxtaanee lu jëm ci njariñ yiñ mën a jàngee ci xaswatu Badr, bokk na ca mooy ndekki mbir balaañ ca jug nañu diisoo, te bu ñu diisootee nañ topp la ñu diisoowee, te it nag njiit kenn du ko moy fii ak ma ngay topp Yàlla subhanahu wa taala. Nga jàll sulxul Xudaybiya, kere bi ko yonent bi def, wala xandaq mu jiitu sulxul, ndax xandaq mi ngi nekkoon sanat xams, kee nekk sanat sit. Ci atum juróomeel def nañ lu ñuy tuddee xandaq, maanaam yéefar yi mooy Ahzab boole woo ak seeni noon, nekk mbooloo moo xam ni arme yu am doole lañ. Ah, ba ko jullit ñi yëgee nag ak jaaxle dikkal leen lool nag, ndax mii mbooloo kat mësuñoo dajeek mbooloo mu ni mel. Demal ci suratul Ahzab, borom baa ngi ko fay nettali. Mbooloo moomu jullit ñi néew na luñ mas a dajeek mbooloo mu rëyee noonu, sit na ci seen tàmbalee xeex ak seeni noonu. Waaye ba loolu amee, yonent bi dajale saxaaba yi ni leen kaay leen nu diisoo. Xoolal ba léegi pour wan la yonent bi sax ci dundam da doon diisoo. Ah, ba leen yonent bi wooyee kaay leen ñu diisoo, saxaaba yi ñëw ñu daje ñu waxtaan, kenn ku nekk kii naan nañ def nii, kii naan nañ def ne. Salmaanul Farisi dal di jóg. Ba mu jógee mu ni ñun day am nañ benn xalaat boo xam ne ba ma joxoon ndigal yonent bi danaa ko joxe. Mu ne ko mooy ban? Mu ne ko nun day fële ca Perse fañ dëkkoon, bokk na ci suñ daan xeex ak suñuy noon yuñ jàpp ni génn jàkkaarloog ñoom du sotti wala ñu ëpp doole, dañuy seet dëkk boo xam ni mën nañ koo gas wëral ko, ñu gas ko lu ñuy tuddee ay xandaq, ay kàmb yu xóoti rëy, kàmb yoo xam ni fas mënu koo tëb, te ku ca joggi tàbbi ci biir da nga faatu mbaa ay fett rey la fa. Su ko defee ñoom bu ñu dikkee duñ fa mën a dugg. Yonent bi ni yeneen saxaaba yi, est-ce que loolu mën nañ ko def ci Médine? Ndax loolu saxaaba yi ñoo gën a xam Salman Médine, ndax Salman yàggagul ci Médine lool. Ah, ba loolu amee saxaaba yi ni waaw waaw, ndax Médine am na côté boo xam ne ay montagne la te foofa kenn mënu faa jaar, kon foofu ñoŋe na. Am na côté boo xam du ay montagne, kon mën nañ koo wër ñu gas ko.
Yonent bi ci lañ dal di jëfandikoo xalaat boobu, ca la ndam dikkee ci ndi kàttanu sunu borom Yàlla subhanahu wa taala, te benn saxaaba moo ko génne ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu sulxul Xudaybiya nga xam ne moo ci topp sanat 6, atum juróom-benneel ba, boo ñëwee da ngay fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog joojee mu dikkoon doon omra ji, mu dem ba yëg ni ca yoon bi kat yéefar yaa ngi taxaw baare ko du dugg Màkka. Léegi lan lay def? Yonent bi mu ni saxaaba yi yësal leen seen giléem, ñu taxaw, mu ne nañ leen diisoo. Ah waa léegi nu ñuy def? Abubakar Siddiq mu njëkk a joxe xalaat. Kon li ma la doon wax sànq mi ngi boo firndelu wane ne lu mu jamp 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 rek yonent bi Abubakar mi ngi koy jege, ndax mooy thaanis nayni fi jamii al umur wala fi akthar min amr. Mu laaj Abubakar luy sa xalaat, Abubakar mu ne ko ñun day Omar moo ñu taxaw na jóg, wax dëgg Yàlla xeex ak kenn taxuñoo jóg, kon nañ ànd ak jàmm fii ak ñu ngi gis ko andiwul jàmm. Su fekkee ànd nañu ak jàmm ñoom ñu indi jàmm xayrun, bu ñu indiwul jàmm nag ñun ñu jàmmaar la ñoom xeex ak ñoom. Ah ba loolu amee yonent bi jëfandikoo, jërul ñu laajaat keneen, xalaat boobu bu rafet la, ñu daal di koy jël, jëlul seetaat keneen. Waaye bañ demee ba ca biiraat nag, ba ca biiraat nga xam ni saxaaba yi nag mer dikkal na leen, ndax xamuñu woon loolu. Waa ji ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siñanteeg moom ay pacte yoo xam ni kenn xamut yi ñu penku la wala yu saw, ñoom xamuñu. Waaye yonent bi moom xam na. Ah bindal bismillahi rahmaani rahim, mu ne lii kat kenn du ko fi bind. Min Muhammadin rasulillah, mu ne suñ gëmoon ne rasulillah nga xam nga duñ fi nekk naan dañuy siñante ay accord ak ay nangam, bindal Muhammad ibni Abdillah. Ah foofu nag saxaaba yu dëgër yi ku mel ni ñoomu Omar, Omar nee na néew na bis mu sikk sàkk, waaye keroog moom daa mel ni damaa doon sikk sàkk sax ndax yonent bi Yàllaa ko yónni wala déet. Ba dem na ci Abubakar di ko déey loolu, waaye ndeysaan Abubakar ndeysaan ku mosoon a dal la. Te siiraam sax noonu la, boo delloo ci siiraam dañuy wax ku tuuti woon la, ku rafetoon la, ku yemoon la, waaye ku teeyoon la ci mbir yépp ba ci ay waxam. Bi mu waxee loolu Abubakar da koo jànni, ndax Abubakar moom toujours rek xolam mi ngi gën a dal. Waaye lu tax yonent bi yi mu koy nangu? Ah bu fekkente ni ab yéefar tuub si na ñëw, yéen mën ngeen koo nangu si, te jullit bu bàyyi koo ci ñun ñëw ci yéen tubbi, ñun sañu ñu koo jël si. Loolu mooy lan? Loolu kenn daa xam mooy lan. Ay mbir yoo xam ne daanaka ci gisinu kaw wax dëgg Yàlla ñoom, waaye yonent bi moom xamoon na, ndax yonent bi xamoon na ne sallallahu alayhi wasallam ku xës ba tuub fële ak iman ni muy ñoralee ab xol, di ko tàggat, di ko caw ba nit ki foo ko mënti dugal iman jooje moo koy yóbbu. Ma ne bu tuuboon ñu andi ko, buñ ko delloowaat iman jamam am na ba pare, yàgg yàgg dana dellusiwaat. Loolu la yonent bi xamoon. Kooku benn la. Ñaareel mooy ki tubbi dem, ki tubbi dem néew na nit lu muy tubbi dem rek ba ngëm Yàllaam fay, lu dul Yàlla subhanahu wa taala mën na koo alak ca loola, kooko jërul di sonne. Te it nag loola bariwut lu muy am, ndax yonent bi yar na saxaaba yi yar goo xam ne ci jamonoom moom tiituloon tubbi googee, bu amee ñu ko defit ñu néew lañu woon. Kon yii yonent bi xamoon na ko, ak ya nga xam ne borom baa ngi koy tuddi suuratul Fatxi, walaw la rijalu muminuuna wa nisaau muminat lam taalamuhum an tata'uhum fa tusibakum minhum maaratun bi gayri ilm, ba aaya ji jeex. Ay ishaaraat yu bari alquran di ko junj. Waaye daal ba loolu amee nag, saxaaba yi nag am na ci ñoo xam ne dëgg dëgg seen xol neexut, ndax ñoom gisuñu woon loolu. Yonent bi ne waa kon léegi demee na ni léegi seen gàtt yi ngeen indi woon rey leen ko, ñu daal di locc rek watu ñibbi. Saxaaba yi lànk, duñu rey duñu watu. Li awwali marra yonent Yàlla bi digal saxaaba yi ñu lànk. Man natija lu ci topp mooy dafay jaaxle, ndax kilifa gu doy ni moom, qaid bu doy ni moom, nga xam ne Yàlla moo ko yónni, saxaaba yi nañ ko déggale woon, ku dem bay jël say toflit di ko diwoo, ku dem bay jël sa kawar di ko barkeeloo, ku dem ba nangam, te loolu mu nekk ci ay xusuusiyaatam nag, nañ ciy bàyyi xel di ko ci boole, wala am na ci solo balaa kenn jël loolu def ko dalil ci keneen. Loolu lépp ñu di ko def ba pare, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen def leen, ñu ni duñ def. Yonent bi danaan wax diw fekk ma ngay sangu, ma ni musul yéreem ñëw bàyyi sangu ma laa wax, loolu danaan am. Ah yonent bi jaaxle, bi mu jaaxlee boobu mu daal di dugg biir néegam. Ba mu duggee néegam fekk keroog mi ngi àndoon ak Ummu Salama, mu nekk soxna soo xam ni ku teey la, ku dal la, te it nag mag la, mu dem ba dikk xam lu bari. Ah lan moo nekkoon yonent bi? Ah yéen da ngeen may fontoo, lu tax ma digal leen defu leen di jaay affaire commande yooyu? Déedéet, defu ko. Waaye Ummu Salama dane ko yow daal gis nga ñii seen xol a naqari rek, waaye weddi wuñ la de, ñii dañoo am lu leen mette, lépp bëgg mbaax moo leen ko yóbbee, kon bu leen ko jàppee. Allahu akbar. Lii su fekkee am na yonent bi jëfe xalaatu jigéen bi, ndax yéen ñi xamul dara ci ilmul xadis seen xel dana nangu ñi naan yonent Yàlla bi moo wax jigéen ñi bu ngeen diisoo ak ñoom ba pare la ñu wax sànni leen ko fële bu ko kenn jël. Loolu am na ñu koy wax naan xadis la, loolu moom Ku man lahu adna shay fi ilmi alxadith war naa xam ne wax dëgg Yàlla moom hada al qawl marjuux daif mawdu sax laa war a wax. Diisoo leen ak jigéen ñi, bu ngeen paree mboolem lu jigéen ñi wax rek sànni leen, shaawiruhunna wa xaalifuhunna. Loolu du ay wax. Ba loola amee yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël waxi Ummu Salama, mu ne ko nu may def kon? Mu ne ko gis nga ñii ñoom ñooy jaay dañoo mer, waaye bu ñu yëgoon ni yow yaa mer léegi tey ñu topp la. Loolooy lan? Mu ne ko da ngay génn rek nga fexe fa ngay watoo mu nekk fu kawe ba gaa yi di la gis, ñu xam ne yaa ngi watu, nga rey nga dem sa yoon, bul wax ak kenn dara. Yonent bi génn loj watu, tëj kanamam rek dem. Saxaaba yi rek tiit, defe ne yonent bi mer na tey, bu meree Yàlla wàcc musiba. Watante gi mel ni ma hunaalik. Am na ay saxaaba yoo xam ne keroog dagg nañ seen bopp morom ndax wat gu gaaw, ndax dañ ne yonent bi daa mer sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, xoolal lu simple lii, mbir mu gaaw, problème bi daal di régler, jigéen a ko joxe ci loo xam ni xëtër xëtër amu ci, jaay doole amu ci, gëdd kenn amu ci, lu simple la. Jóg dem watu pare tëj sa kanam dem, ñu defee ne dafa mer, fekk merut, pexe la rek. Inna kaydakunna azim, comme ni ko borom bi waxee. Kon gis nga loolu su ma ko doon topp defe naa danaa guddal wax te du ma yegg si sax ci li ñu tax a jóg. Yooyu noonu nga koy toppee, toppal ko sa bopp ci xissa boo dem ci xew rek ci taarix, boo demee ci siyar da ngay fekk ay mbir yu ñu fa mën a jële. Kon daal loolu ci doxal na yonent sasam ci dundam. Wa kadalika ba fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ koy suul ak duñ ko suul, ndax dañ koy sang ci kaw yére yi wala dañ koy summi yéreem doog koy sang. Xam ngeen loolu lépp ay coow la juróon. Gis nga ndax dinañ ko wuutoog duñ ko wuut, ndax yonent bi kenn mën na kaa wuutu donte Abubakar la. Loolu xam nga am na saxaaba yu ko doon wax. Ba nañ def ba fal Abubakar ci saxiifata Bani Saayida. Xam ngeen lépp ay mbir la yoo xam ci diisoo la juddoo woon ba musiba naroon a am, waa muhaajirin naroon a fal kenn, waa ansaari naroon a fal kenn, ñii naan minna amir wa minkum amir, ñun dañuy fal yéen da ngeen di fal, mbir mi nar a jur ay coow. Waaye ba saxaaba ya mag ya jógee, ñoom Omar ak Abubakar, Abu Ubaydata, Amir ibn al-Jarrah ak ñeneen ñi nga xam ni maanaam ay mag lañ woon ca jamono joojee, ñu daal di jóg ndànk-ndànk bañ jógee daal di dem waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo opposé wu ñu bari, te fekk lépp gëlëma leen ko yóbbee rek, waxtaan, diisoo, xamlante, junju ay junju ya yonent bi doon wax, ndaw si boo fi ñëwee fekkoo ma fi di nga fekk Abubakar, loolu ishaara la. Su ma amoon buntu bu may tëj danaa tëj buntu ñëpp ba mu des Abubakrin, ku ma demasal defal teraanga fay naa la mu des Abubakar, mënuma koo fay, bàyyi naa ko ak Yàlla. Ishaaraat qawiya yoo xam ne yonent bi kon joxoon na Abubakar makaan thani isnayni iz huma fil gaar ak yu bari yoo xam ne bañ ko joxee nag dëgg dëgg saxaaba yi xam nañ ni kat ndekete Abubakar gi mii kat moo ko yeyoo. Ñu bari dañuy wax Ali ibn Abi Talib jaayante wuloon diw, jaayante wuloon, ay waxi kese la. Waaye dama ni la même bu fekkonte ni ay jafe-jafe ak ñàkk déggoo amoon na ci tàmbale bi, Ali ku iqraaroon la xilaaf ak Abubakrin, ndax bokk na ci ay waxam buñ ko mosaan a laaj ak Abubakar ku gën, mu ni Abubakar du sama morom, moom ma gën fuuf. Kon kay wax loolu xam nga ni weesu na iqraar ak xilaafam ak yu bare bari yoo xam ne ay waxam la yoo xam ni ñiy wax ni àndu ca woon ba diisoo lu àndu ca woon ba ni mu faatoo àndu ci xilaaf Abubakar, loolu ay wax la ki tuumaal, waaye Ali jomb na loola. Kon daal noonu ba ci ba Abubakar faatoo saxaaba yi diisoo waat ca lañ fa fal Omar wa kadalik wa ila axir ma hunalik. Maanaam daal kon dama la bëgg a wax ne ci xurunu salaasal mufaddala ñooñu saxaaba yi ak taabi'un ya ñoom bokkoon na ci seen doxalin mooy suuraa dañ koo joxoon gëdd bu rëy. Suuraa lu am solo la, lu rëy la. Su ko defee kon su nekkente ni suuraa noonu la mel, noonu la amee solo ak nii la ko jullit ñi doon dundee ñu njëkk ña, bila shakk kon léegi nag ñun ñëpp suñuy xel war na daal di daje nag léegi ñu xam ni kon ndeke suuraa du mbir mu ndaw, diisoo du lu ñàkk solo, diisoo ndekete nekkut li comme li yi ngeen tuddee lii nécessité la. Dañuy wax ne yi ñuy tuddee ay nécessité sax yooyu du nécessité, wala am na ci bari nekku ko. Li ko gën a nekk nag mooy suuraa, mooy diisoo, ndax ñoom daawuñ yëkkati benn mbir niki noonu comme ni ma doon junjee sànq. Xam ngeen ni ba ñuy dajale alquran noonu la, ba ñuy def xurubu ridda kadalik. Su ma ko doon topp defe naa waxtu wee jeex rek, waaye damay jël boo jël jàll ca ba ca des, bu ci nekk suuraa moo ca amoon. Te xam ngeen surtout jamono alquran nga xam ne suuraa bu tar la sax, bu métti lool nag, ndax ñii gisuñu mukk ni alquran ji yonent bi dafi nekk muy wàcc, yonent bi dajale wu ko ba mu mat, yonent bi dajale ba jóge fi ñu koy dajale, duñ ko def. Abubakar Siddiq loolu la waxoon, waaye xam nga ba ñu diisoo waxtaan déggoo, même Zayd miñ ko sant moom dani man daal duma ko def. Te foofu fekk na sax Omar convaincre na Abubakar ba pare, waaye teewut ñuy continuer diisoo ba xel yépp dëppoo ànd ak dal ak teey ak tawfiq min rabbil alamin. Kon loolu moom mooy shura ci qurun thalaasa al mufaddala, ñoom niñ ko doon dundee. Su ko defee kon foofu nag mën nañoo daal di dugg nag kon ci lubbul mawduu, muy xolob mawduu bi, Mooy aadaabu shura, teggin yi nga xam ne yooyu moom war nañoo am suñuy def shura. Ni ma laltaayee woon tomb bu njëkk bi, noonu lay laytaayee tomb ak ñaareel bi. Mooy balaa maa dugg ci aadaabu shura tey nag, duma la wax aadaabu, dama wax min aadaabi shura, lenn ci ay teggin, ndax xamuma lépp man. Ñaareel moom mooy bu ma xamoon lépp lépp mënuma koo tudd, waaye daal am na tomb yoo xam ne yii moom mënu caa ñàkk, te yooyu ci teggini shura la bokk. Waaye foog mu am ak laltaay ba noppi. Laltaay gi mooy dañuy xam ni gëdd bi islam jox shura ak yitte jim ko jox ak na ko saxaaba ya doon doxalee ci jamono yonent bi, loolu ku am xel tekkiwul ni bu suuraa masaana jot yonent bi day woo ñëpp naa leen kaa leen ñu suuraa. Est-ce que loolu moo feeñ ci li ma doon wax wala déet? Déedéet, feeñu ci. Ndax dafa mel ni toujours suuraa yi ma la wax yépp dafa mel ni même personne yi doon répété wu rek ñooy répété waat ci suuraa yi ci des. Est-ce que loolu yéen a ngi ko doon seetlu wala déet? La ko tàmbalee Badr, li ko tàmbalee ci dundu yonent bi, dafa mel ni soo dee xool même buñ la ko waxut, dafa am ci biir lu ñuy tuddee ahlu suura, ñoo xam ni ñoom ñoo war def suura bis mu ne. Dafa mel ni ñiy répété wu daal toujours ñooy répété wu, donte léeg-léeg ñu ne diw bokk na ci, léeg-léeg jigéen dugg ca, léeg-léeg nangam dugg ca, waaye dafa mel ni daal am na ay nit yoo xam ne ñii ñoom suura buñ mas a def rek ñoom bokk nañ ca, lu dul dañoo am ngànt. Te it ñooñe nag kenn du ca ku ndaw. Loolu seetantal la beneen boo xam mën nañ ko cee jëleewaat, donte saxaaba yi kenn du ko ndaw, waaye gën nañoo rawante ay maratib. Niki noonu bu ñu xoolee ba léegi danañ gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu daan suuraa, donte moo nekkoon njiit, maanaam dafay nangoo bàyyi xalaatam ngir xalaatuñu ci des. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mën naa feeñ ci yooyu ma doon leeral sànq. Su ko defee suuraa mën naa am ci ñaari façon. Façon bu njëkk bi moom mooy nit koo xam ni daa am lu ko gaar mu bëgg kum diisool, mu dem diisoog moom, wala daa am lu ko gaar mu bëgg ay nit comme mbokk mii ma dem diisoog moom, diisoog mbokk diisoo. Loolu moom sama mbiru boppa, te diisoo du ma wombool na ne kaay ñu diisoo, mbir la mu gàtt. Ma joxe ci misaal lu ki mel ni benn waay boo xam ni dafa ubbi kantinam. Ah, bi mu ko ubbee kat moom bëgg na kum ko jox, waaye nag xelam dalul ndax amul expérience ci commerce. Deuxièmement, diw mii mu ko bëgg a jox xamul ci moom ay jikko, te it kii jege na ma, kii jege na ma, mbokk bee jege na ma, ah ma dajale leen ni leen ma de damaa bëggoon bu ñu jullee timis tey ba pare ñu daje sama kër, damaa bëggoon ñu diisoo ci mbir. Xam nga loolu lu simple la, lu ñu mën a tuddee istishaara. Su ko defee bu ñëwee ma ne ah man kat dama am ñaari mbir yu ma bëggoon ñu diisoo ko. Benn bi mooy damaa bëggoon ubbi cantine ca marché sàngam, ñaareel mooy diw sàngam mbokkum diw kat laa bëggoon jox ko ko, te wax dëgg Yàlla comme xel du doy ma woo leen ngir ñu waxtaan ci ba xam yéen lu ngeen ma ciy xelal. Gis nga loolu lu gàtt la, lu fasu la. Su ko defee kii nii ah marché boobu de wax dëgg Yàlla dox na ndax diw sàngam ma nga, wala mu ne ah marché boobu dama dalul sama xel, tee ngaa seet marché diw. Kon gis nga mbir yaa ngi commencé génn. Diw sàngam miñ koy jox, ah wax dëgg Yàlla kooku de jub lañ ko xamal ak mbaax, kooku de nangam nangam, loolu mooy diisoo. Ah man de wax dëgg Yàlla daal tuumaalu ma ko de, waaye daal mës naa jëflanteeg diw nangam nangam daal, su ma sañoon daal nga gën a defaat ay leerlu. Charte la nag ci suura nit ki lam xam ci lu baax ak lim xam ci lu bon lépp bu mu ko nëbbu na ko wax foofu. Moo tax ma jiital tomb boobu. Lu ki mel ni ab góor boo xam ni daa gis ab jigéen ju mu bëgg, bëgg koo takk, mu woo comme mbokk yi ma woon di leen laaj xalaat. Wala jigéen joo xam ni gis na góor gu ko doy mu bëgg kookee, moom mu dem labatal ko boppam, ndax loolu sax la comme ni ñu koy waxee mbokk yi ci xawadis yu bari. Maanaam mu dem laaj ay mbokk, moo xam ay góor la diisool, moo xam ay jigéen la diisool, ah diw sàngam de wax dëgg Yàlla xemem naa ko ngir soxna, wala boog xemem naa ko ngir borom kër, damaa bëggoon ngeen xelal ma ci lu ngeen xam. Gis nga ki ñuy diisool ku ñu war a wóolu la. Gis ngeen xadis boobu ni mu porté ci place bi, ndeke am na mbir yoo xam ni warul yëkkatiku di siiw comme bii. Niki noonu su ma dikkee ci tomb yi teggi ni suura dinaa la wax ne bokk na ci mooy bu ñuy tànn dañuy tànn ñu wóor, ndax am na yu war di génn ak yu dul génn. Kon ku ñuy diisool toujours ku ñu war a wóolu la ñu da war a doon. Kon su ko defee bunt boobu, ah diw sàngam loo ci xam, bu fekkee dama caa xam lu mel ni la yonent bi xamoon ca waaja ma wax ko comme na ko yonent bi waxee. Bu dee diw lay labat de moom diw moom bu yeba nga seeti geneen góor, ndax diw daal moom day dóor jigéen, comme ni ko yonent bi waxee woon Ummu Sharik. Wa illaa mu ne ko diw daal moom amut dara, xam naa du la mën a yore. Mbokk yi loolu dañ koy faral di wax di jaay ay affaire dund salaf ak yooyu. Jaax yi ñun ñëpp ñoo bëgg lu baax, waaye nag nan bàyyi xel doxalinu yonent bi. Loolu xadis la.
Amma Abu Jahm mu ni ko ah kooku de moom bokk bu la takkee moom day dóor jigéen, kooku daal suma sañoon nga seet geneen góor. Muawiya mu ni ko kooku amul dara mënu laa yore. Yonent bi moo gën a xam ay saxaabaam, moo leen gën a bëggal baax, yërmande moo ko ëpp ci ñoom, waaye xam na ni moo xam lam xam ba tax mu xam ni Muawiya mënu koo yore, mu ni ko mënu laa yore. Su ko defee buñ nee diw amul dara wala nangam, ñu ni waaw kii dëdduwut àddina, kii nangam, fekk du loolu, dañoo xamul rek. Waaye buñ xamoon doxalin yonent bi danañ xam ne fii moo doonoon jaarukaay ba. Léegi nag jar na sax ma wax la ko ah diw kat wax dëgg Yàlla jàppul ci dara, yënguwul ci dara. Léegi situation ndaw si ndax laaj na ko yënguwul ci dara man koo yor wala déet, kooku dafa jar a bàyyi xel. Yow yaa xii kii mi ngi feebar, ñu ngi ko bëgg a génne ci maxraj ba bëgg ko wutal borom kër, ay parents mënuñu koo faj, ñu bëgg koo wutal ku ko mën di jàppale ci feebaram bi, ñu jox ko amul dara. Yaa xii loolu du xel, amuñu xel. Buñ amoon xel kay ak mbokk mi lu mu baax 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 nañ bàyyi ba mu am dara, wala bokk mu jàpp ci dara, wala ñu seetal ko am dara, ndax dafa am xàll buñ bëgg a indi. Loolu muy diisoo. Bu ko defee buntu yu mel noonu léeg-léeg dañuy juum, nga xam ni suñu suuraa yu bari buñ paree benn résultat ay échec yu bari ci am, fekk fan waroon a jaar lan jaarut, lan waroon wax lan waxut. Wa illaa bokk mbokk mi ñu laaj ma loo xam ci moom, ma xam ci moom safaan, may jaay affaire sentiment ak rus naa koog bañ bu yëgee ni maa wax nangam mu mere maak nangam nangam. Déedéet, déedéet. Dama koy wax mbokk yi toujours, ma ni leen bu yeboo ngeen di ko def ci man, waaye ku ñëw ci man ni ma diw sàngam loo xam ci moom, te la ma xam ci moom ay safaan la, ca digg ba laay jaar, du ma ci wàññi dara nag, waaye danaa ko rafetal nag su ma koy wax, du ma la rusal dara. Loolu mooy doxalinu yonent bi saa sallam, te loolu mooy nag njëriñal suura. Ah mbokk bi wax dëgg Yàlla ku baax la, ku bëgg sunna la, sifaat sunna yépp wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gis ci moom. Moom daal léeg-léeg bu ñu jullee jàkka ja fajar sax fa lay toog ba yoor yoor jot, te loolu wax dëgg Yàlla man ko yombut. Moom day julli guddi, day nangam nangam, waaye moom dafa gaaw a mer, gaaw a mer, action bu ndaw lu mu am rek mu mer. Waaw, nay egg buñ na bu mer bi nan ko wax, ndax ndaw si da ciy dugg ba pare ñu ni dañ maa trompé, suñ ma waxewoon lii duma ci dugg. Waaw, ndaw si xool su fekkee mën naa accepter loolu, alhamdulillah, ki ñuy diisool ku ñu war a wóolu la. Bu génnee tamit nag na nekk ku wóor, bu mu génn fii naan diw day diw a koy labar comme ni ko mbokk yi defee. Li tax ma jël misaal bi di ci insisté mooy léeg-léeg maanaam xawaadis yi ñuy dund di jël yoo xam ne dañ koy jonjonte bis bu ne mooy gën a def jeexintal ñu jël leneen lox, te lii dañ koy dund bis bu ne, moo tax ma jël boobu gis, waaye yeneen misaal a ngi fi. Kon noonu la demee, ma wax loolu lépp, ndaw si bu gisee ne ah moom daal gis na ni daal capacité am ak góorgóorloo moom jàpp na ni daal gaaw a mer gii daal man mën naa koo dindi ci góor gi, ma jàppale ko mu jàppale ma ci côté yi ma tane ay ca, loolu mën naa nekk, aywa mu daal di ciy dugg. Su gisee nag loolu dalulum xelam, salaaman salaaman, ku ne am foo jaar. Kon mi ngi noonu. Su ko defee kon noonu mooy istishaara, muy diisoo gu ndaw goo xam mën nga ko def ak kenn, mën nga ko def ak ñaar, kenn ku nekk joxe ci xalaatam. Su ko defee mu nekk loo xamante ne lu ñuy respecté, lu ñuy sàmm la, ndax fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Kon loolu mooy ci anam gu gën a gàtt. Anam gu gën a yaatu gi nag mooy loo xam dafa ëmbub liggéey, te foog na su fekkee juum ndax man waxtaan bi ngeen ma koy sant defe naa leerul dara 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 ci man. Dafa mel ni xaw moo ni sax li ngeen daje man xaw ma woon loolu. Dafa mel ni ab liggéey la boo xam ne ñoo ngi ko doon liggéey di def lu mel ni formation ci nit ñooñee ngir ñoom ñoo ŋànk liggéey bi te ñooy diisoo. Du noonu la am du noonu? Waaw, kon noonu la. Kon su fekkee misaal bi dama koy joxe ci lu mel ni lii ngeen daje, mu mel ni ay bopp comme ni ñu koy waxee ñoo fi nekk yoo xam ni ñoom dañoo ŋànkub liggéey. Kon liggéey bi du yëfi kenn nit, yaakaar naa du ngeen war a suuraa woo kenn nit wala ñaari nit, foog mbooloo ñëw. Waaye yaakaar naa ne université li fi nekk li muy bari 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 tànnu leen ñëpp, ndax ñi ngeen bàyyi woowuñu leen da ngeen leen a xeeb? Déedéet. Ndax da ngeen di jàpp ne ñooñu amuñu xel? Déedéet. Waaye daa fekk ni lépp ñëpp mënuñu ko bokkandoo. Mi ngi noonu. Kon li am mooy dafa am ñu ñuy tuddee ahlu shura. Su doon ci atte yi islam bu islam bi dañuy tuddee ahlul xall wal aqd. Gouvernement islam bu amoon ñu am ñoo xamante ni kat dañuy attewoo islam. Ah léegi nag lépp dagg loxo am na, dóor njaalo am na, nangam nangam am na, léegi islam la ñuy attewoo. Ñu am gouvernement boo xam ne islam lay attewoo. Dafa am lu ñuy tuddee ahlul xalli wal aqd. Loolu sax moo gën a rëy ahlu shura. Ahlul xall wal aqd ñooñee kat ñooy ña nga xam ne lu mës a gaar lu nekk ñoom ñooy dem tëju ji, comme ni ko ci gouvernement yi xawma ci man, xawma ci lu bari, waaye daal am na ñu ko cay def ñoo xam ni bu mbir gaaree ñoom ñooy tëju fa ñuy tëju, càmbarante, waxtaanante ba diisoo, génne wasaare ko nit ñëpp daal di cay jot. Kon lu mel nii ab liggéey, ab mbooloo moo xam ne jullit ñi dañ caa daje di liggéey, comme mu mel ni seen misaal bi, wa illaa boog moo xam ci collège la, Lycée la, université la, ci koñ la, wala comme ni ko mbokk yi defee, am nañ benn ay jeunes yu ne ci koñ bi di liggéey, ñu am benn mbooloo fal kenn mu jiite ñu. Defe naa yéen ba ñu leen loolu, ba ñu leen fal kenn mu jiite ñu comme ni ko ñenn ñi bañee. Su ko defee loolu lépp bu amee, am na lu ñuy tuddee ahlu shura. Ñooña dañ leen di tànn. Melokaan yii ma la bëgg a wax nag daa jaadu mu nekk ca ñooñe bala ñu leen a tànn. Waaw, mi ngi noonu. Mbokk bi El Hadj Malick, li ma koy xam-xam ak li ma koy rus rus rus, su ma wóoree ni melokaan yii nekkut ci moom, ci maandu teg islam waruñu koo dugal ci mbooloo mi. Man mii su fekkente ni ak lun ma ci lun ma wante jox cib cër te maa ngi fiy jàngee ci mbooloo mi, te am nañu gis ci man melokaan yoo xam ne newul yi ci man, jaaduwut ay sentiment di nu jàpp bañ ciy dugal, ndax su boobaa wor nan Yàlla, warub yonenteem, wor julit ñañu wax dem leen ngeen xalaatal ma. Kon war na noo càmbar bu baax mbooloo mi ñuy tànn, tuddee leen ahlu shura wala aqd, ñun ñu tànnee leen lee. Ñoom ñañ tànn tamit nañ fexe sàmm ci seen bopp lële ca ginnaaw li may nar a wax. Yooye su amee, jàpp naa ni Yàlla subhanahu wa taala danañu dimbali insha Allah, ndax du teggi yërmandeem ci kaw mbooloo, surtout mbooloom dëgg moo xam ni mbaax moo leen yitteel. Kon bunt boobu li jëkk ñu war koo xam balaa ñu indi melokaan yi ñuy tànnee mooy mboolem ñiy suura ñiñ tànn tuddee leen ahlul xall wala aqd, wala ñu tuddee leen ahlu suura. Bokk na ci liñ war a njëkk a fat ci seen bopp mooy ndeke Yàlla subhanahu wa taala ci xereñam dafa doxal ni nit ñi tolloowuñu ay xel, tolloowuñu ay xalaat. Loolu la war a gëm la avant tout. Da ngay gëm nit ñi kat tolloowuñu xel, tolloowuñu nu ñuy xalaatee, tolloowuñu xam-xam, tolloowuñu capacité mën a xóotali xalaat. Yooyu yépp boo ko xasee ba pare da lay dimbali. Ndax da ngay gis koo xamante ni lu ñàkk solo moo ko tax a mer. Ah, benn waay génn ci suraa bi loo xam da ngay jàpp ne lii kenn waru ko woon a wax, fekk kooku bu ko meree déedéet, foofu la xelam toll, bàyyil ko loolu, foofu la xelam toll. Ku nekk fa sa xel toll waxeel foofu, boo istixfaaf kenn. Kon loolu buñ ko bàyyee xel ci mbir yu ndaw yeeg mbir yu mag yi, mbir yi concerne diine ak yi concerne dunduk àddina yépp a ci bokk yam, maanaam nit ñi tolloowuñ ci nu nuy xalaatee. Loolu li ko waral nag mooy Yàlla dafa def nit ñi daf leen a jox xel te seen yaatuwaayu xel tolloowul, seen yaatuwaayu xel tolloowul. Niki noonu kenn ku ci nekk da nga am domaine boo xam ni moom nga gën a jagoo. Moo ne li may tudd lépp ci wàllu suura, moo ne ñun ñëpp xam nañ Xaalid ibnul Walid ak ni mu amee woon expérience ci guerre, ak ni mu jàmbaare woon, ak cër bi ko yonent bi joxe woon. Ndax dégg ngeen ci ba ma commencé ba léegi ma ne yonent bi nee na xamoo Xaalid ñu diisoo nangam, waxuma ko tekkiwul ni mooy amut, waaye bu amee raar na. Ñaareel moom mooy maanaam ñàkk koo def, est-ce que day tekki ni Xaalid kon moom nangam nangam ci luñ koy xeebee? Déedéet, waaye dafa fekk ni kenn ku ci nekk da ngaa am domaine boo gën a yaatalee ñooña, loola lañ koy jox. Ndax dégg ngeen xeex bu ma fi wax ma ne yonent bi muy jiital dañu bàyyi général yépp ni Abubakar yaay général bi, kaay dem. Gis nga kenn ku ci nekk kon am na foo xam ni foofu nga gën a manee, loolu tamit dañ ko bàyyi xel. Loolu ñay tànn ñi ñuy tuddee ahlu suura war nañ koo xam, ñun ñiñ tànn nit war nañ koo xam. Su ko defee tamit maanaam nit ki ay bëgg-bëggam ak mooñin gi ko Yàlla mooñee dafay wuuteeg toujours ak bëggi-bëggi keneen. Am na koo xam ni moom daal tabiya am mooy dafa sedd, moom daal dëgg-dëgg dafa sedd, dafa sedd guy yu, moom daal lu ñëw rek jàpp na ni sedd la koy faj. Kooku baax na ci suuraa bi, baax na ci ahlu suura ak am solo, ndax am na foo xam ne buñ fa suuraate teewut bu ñuy pare bu ñu Yàlla dimbali ñu am échec. Waaye moo ne am na suuraa yoo xam ne moom baaxu ca, ndax bu ca tooyee parab moom maanaam tabia bi ko Yàlla bindee du loolu mooy régler solution situation bi ñu nekk bëgg a suura. Am na koo xam ne dafa tàng lool, kooku nature la Yàlla yi bindee ki, donte nag kenn ku ci nekk boo nga ci am bu nekk dañu am lu cay baax am lu cay safaanu, bu ko defee yaay jéema di defar nag sa bopp. Kooka moo ne am na suuraa yoo xam ni moom da cay présence am da cay am solo, parce que jamono bi ñu toll dañoo aajowoo lu mel ni lim am. Waaye am na suuraa yoo xam ni mbirum négocier la ak yéwénoo ak seddal ak nangam. Kooka moom bu ñëwee na am ragal Yàlla gu doy ni, na xam tabia am, jéem a mooñ beese boppam tuuti. Lu bari ci lu yàqu ci suuraa loolu da koy am. Gis koo xamante ni moom tàngooram gi moom suuraa bu ñëw rek fekk jàpp na ne moo cay war a feeñ.
Loolu maa ngi waxal ba léegi ahlu Shura ñi ñu tànn, ba léegi maa ngi ci laytaay gi, ñëwaguma ci tomb yi. Ñaareel bi, am na koo xam ne moom seddaayam gi jàpp na foo ñëw rek nañ négocier, nañ négocier, moom daal ay noo am problème nañ négocier. Fekk déedéet, am na mbir yoo xam ne dees ci négocier. Bu doon ci jamono yonent bi, am na mbir yoo xamante ne daan négocier, am na yoo xam ne kuttubaat rek. Loolu amoon na ci jamono yonent bi, am na mbir yoo xam ne amul négocier. Ndeysaan, mën naa ko joxe misaal ci saxaaba yu baax ya, Abubakar ak Omar. Kii daa sedd guy, kee daa tàng jëppét. Omar tàngooram dafa yeggoon ba ci jigéen ñi sax dañ koo ragaloon, buñ ko gisee rek commencé raf-rafi. Benn bis yonent bi daa toog ci néegam di waxtaan ba mu yàgg, mook ay jigéen, ndax yonent bi da daan waxtaan, wax dëgg Yàlla, ñu koy laaj seen ay masala, di ko laaj seeni xalaat. Ah, néeg bi xaw a mel lu xumb, ba Omar toll fële rek dégg xumbaay bi, ni asalaamu aleykum, kenn ku nekk lemu noppi, waxatut. Omar dikk daal ne waaw yéen lan moo tax ngeen noppi? Lu tax ba may dégg fa ma dégg seen coow li ma ñëw rek ngeen noppi? Yonent bi ni ko ñoo yay noppi, ndax koo xam ni seytaane bu ko séenee day rappi rappi ba teet gi, ñoom ñoo yay ragal ko. Kon gis nga kooku loolu moo nekkoon tabiaam, benn ñaar ñett rek mu caw la. Gis nga léeg-léeg mbir day ñëw, Abubakar naan xam nga ñun dañ ci am ay mbokk, ah kenn ku nekk na nga fexe rek ñu négocier ci usaar ci guerre bi ñu jëlee ci kii wax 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 wax. Omar mu ni déedéet, xam nga nan la ñuy def, yow diw mooy sa ndijaay te ci la bokk, demal nga rey sa ndijaay, man diw sama baay la ci la bokk, ma rey sama baay. Moom noonu la ko doon joxee. Gis nga mu ni looloo koy faj, ak yu bari yoo xamante ni moom noonu la ko doon doxalee. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Léeg-léeg dana am foo xam dana fa amee njariñ, noonu moo koy faj, waaye am na foo xam ne loolu boo ko defee da ngay yàq. Loolu nag ñaari personne yii nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi ci biir mbooloo mi Shura, war nga caa bàyyi xel. Bu fekkee am na Shura boo xam ne bi ma xoolee ba ci biir gis naa ne fii moom bu ñu fi négocier rek du ñu am solution, ah su boobaa nag man gis naa ne kon sama position war naa gën a mën a feeñ. Te it wal yattaqillaha rabba ci la muy wax, ndax loo wax it na nga xam ni ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ay intérêt, ay bànneex, ay mbir yoo xamante ni intérêt personnel la, surtout yooyu bu mu la tax ngay wax, yooyu yëpp dàq ko ba pare doog a feeñal saw tàngoor nag, comme noonu la Yàlla bindee subhanahu wa taala. Ki nga xam dafa nekk ku sedd tamit, wax dëgg Yàlla, su fekkente ni daa fekkee foo xam ni maanaam kat fii nag wax dëgg Yàlla bu ñu seddalee mbir mi du sotti, su boobaa kat moom na seet wan yoon wu muy jaar wu bokkut ak moom doon jaar ca suuraa yi nga xam ne seddal dëgg-dëgg la aaj. Loolu xam ngeen ko. Am na mbir yoo xam ne bu këttee ni jonn, il fallait que seddal la laaj. Am na mbir yoo xam ne bu nee këtt ni jonn, il faut tàngal la laaj. Lu mu laaj rek ñu daal di ko koy jox. Loolu nag mi ngi jógee ci ahlu Shura. Beneen bi ci des moom mooy maanaam mbir bu gaaree ci boppam bañ andil ko ahlu Shura, balaañ caa Shura dañoo war a teey. Lii lépp duggaguma ba léegi sax ci tomb yi yépp, ci laytaay gi la rek ba léegi, tomb yi duggaguma ci ba léegi. Bala ñoo jël mbir mi nan nañ ci Shura, dañoo war a teey, ndax julit du jël ab temps di ko yàq ci loo xam ne su paree moo ne amul woon la de. Misaal bi ma ci mën a joxe, waa université ñu ngi nii, ñu ngi kii ci jàkka ji nekk fi ba mu yàgg, ñu dégg ni benn waaye daal am na ak musiba jum def ca mosquée ba, moo xam lu mu fa làq loola, moo xam nag ñu yàq suñuy waxtu fii ba ngoon tarara ndekk fekk ay déedéet. Nañ def ay gëstu wax ji fan la jógee ba pare, balaa ñoo dem suuraa, balaa ñoo toog di wax wax ji ndax wér na, information bi ndax wér na, ndax jar na toog di yàq temps, ndax ki ko wax kum doon, fu mu ko jëlee. Gis nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne war nañ koy bàyyi xel ñun ñuy suuraa balaa ñuy jël suñu waxtu di ko yàq. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ginnaaw boo xamante ni sàmm nañ ko ba noppi nag, ah nañu mujjantalee nag xam ni xol yi ci boppam jotewut ak suuraa yi dara, xol yi jotewut ak suuraa yi dara. Wuutey gisin warta mën di jur mukk wuutey xol, ndax loolu day am ci suuraa. Li ma wax mi ngi leer wala leerul? Defe naa mi ngi leer, ndax su dee yéenay suuraa xam ngeen li may wax. Léeg-léeg kii dana gisee jëm penku di xotti daw, kee moom sori ko jëm sow di xotti daw, te du tee ñoom ñaar dañuy wëlbatikuwaat ba raayante ay ndigg, parce que kee dafa gis ni xotti jëm penku moo koy sottil, kii gis ni xotti jëm sow moo koy sottil. Duma la ŋàññi, dooma ŋàññi, waaye nag dañuy jëm ni gëm ni ku nekk mbaax rek nga bëgg, mayit ma oyof ba saa su ma gisee dëgg topp ko. Waaye loolu nag jotewut ak dara ak wowuk maam tàngu xol wala mer wala boog yi nga xam ne dana feeñ ci tomb yi te mën a juddoo ci suuraa yi. Kon tomb yi mi ngi noonu. Tomb yi may bëgg a lim nag mooy tomb yi nga xam ni jaadu na mbooloo muñ falati ni mbooloo mii kat ñoom lañ tuddee ahlu Shura, tomb yi moom mënta ñàkk mu am ci ñoom. Tomb yi mënta ñàkk mu am ci ñoom. Kuñ yëg ni amoo ca day wax dëgg Yàlla, Wor nañ su fekkee ñoo la tànn, yow it wor nga su fekkee bàyyi nga sa bopp ca mbooloo ma ñuy tànnee. Te it nag ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala yaakaaruñ ni dana ñëw su fekkee lu mel nii daa am ci mbooloo wala mu bari ci, ndax toujours yi ëpp ci échec yi am rek ca bunt boobee lay génnee. Moo tax ñu ne ndimbalul Yàlla yaakaaruñ mu ñëw. Bi ci njëkk mooy ixlaasu niya. Kooku moom fi kulli shay, ixlaasu niya fi kulli shay. Dafa mel ni daal ixlaasu niya moom foo ko dugal rek moom xaj na fa. Moo tax it boo ñëwee fi moom la ñuy jiital ixlaasu niya. Kenn ku ñuy tànn pour mu dugg ci ahlu suura, ña koy tànn nañ def ixlaasu niya, xam ni mbaax rek lañ ci jublu moo tax ñu koy tànn. Yow min tànn, ngal la waaye na nga am yéene bu sell ci sama jëmmi dugg ci mbooloo mii ñu tuddee ahlu suura di diisoo day. Sabab bi du lenn lu dul wër dëgg. Gémmiñu kum mën a bàyyi ko baax na, comme ni ko kàngam bu mag ba doon waxee Shafii, mu ne man day dëgg day su génnee sama làmmiñu mbokkum julli sax damay kontaan, ndax man ñu àgg ca xàll ba rekk ma yitteel man. Kon na nga sellal sa yéene. Bépp xalaat booy génneeti, ngalawaay na nga ragal Yàlla sa borom ba xalaat boobee na nga ko togg ba mu ñor, ba nga xam ne bii kat su génnee dana am ay njariñ, bu naree am ay lor bu ko génne. Ndax kat ñu boole la ci ahlu shura, ñàkk a sellaluk yéene yóbbee la xalaat jot nga génne xalaat boo xam ne bi nga koy génne am na ay yar taxi bànneex yu ci làqu, ba nga génne xalaat boobu ñu exécuté ko, jëfe ko, mu jural lor mboolem jullit ñi nekk ci suñu gannaaw, kookee di nga ko layoog sa borom. Loolu nañ ci bàyyi xel, lu rëy la, lu garaaw la nag. Bu ñu defee ne dafa simple, simpleul de, wallahi al azim simpleul. Ak lu mbooloo mi tuuti tuuti tuuti, bu yóbbu université la, bu yóbbu 10 personnes lañ, lu manti doon ak lu mu bari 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 bari, su fekkee yaa ngi génne xalaat, na nga ragal Yàlla te àndal sellaluk yéene ba xalaat bi ngay génne na tolloog fa nga yàpp ni lii kat lu baax la. Su fekkee yow loolu nga jàpp nag ba pare xalaat bu baaxut, kooke incha Allah doo am lor, dañ koy jox àtte mujtahid bi nga xam ne dafa fatwa ci ijtihaadam, fekk mu juum, dana am benn tiyaaba incha Allah. Wa kadalika kii ñu tànn mu jëfandikoo yii may wax ba pare juum, su boobaa dana am benn tiyaaba incha Allah, mooy tiyaaba gi góorgóorlu gam def ngir génneel jullit ñi. Waaye su juumee te njuumte ga fekk maanaam jaarul fa mu war a jaar, maanaam dana am ñaari bàkkaar. Mooy toggoona loo xam ne Alquran moo ko njëkk ngoon a tere, ndax boo xamut neel xaw ma, warul wax bul wax. Ñaareel moom mooy war nga Yàllaa ko bu yonenteem ak jullit ñi la wóor. Kooku nañ ci bàyyi xel. Jar na dem suuraa ba suuraa bi jeex nag, boo amul xalaat. Ñun danoo man xawma danoo feebar, xawma danoo rëy, xawma danoo xamut dara rek. Fi mu nekk nii suuraa bu amoon ma ni nii ñuy wax ma ne ah non, point boobu na jàll, awma ci xalaat. Mu 15 point ba mu yëpp jeex. Léegi mbooloo lan la ñuy xaar? Kon kay man jëratul may ñëw suura. Subhanallah, ak a jar may ñëw suura, awma ci xalaat, awma ci xalaat. Mi ngi mel ni borom xam-xam bi nga ne lii mooy mu ne laa adré, nga ne ko ba nga ba muy ñetti yoon nga ne xamul dara, nga ne xamul dara. Loolu ay wax la. Gis nga, awma ci xalaat, wala xalaat bii ma ci am daal gis naa ni gaay yi ñuy génne wax dëgg Yàlla moo gën a rafet, su boobaa naa noppi. Loolu mooy maanu te ma bàyyi ñeneen ñi ñu wax. Kon ixlaasu niya wa taqwallahi azza wa jal mooy li nga xam ni moom lii moom warul am lu ko jiitu ci kanam, leneen lu ko jiitu rek fu ñu yegg du baax. Kooku mooy benn. Ñaareel mooy an yakuna al himma maam alxusul ala al xal. Sama objectif, sama yitte na nekk rek li tax ñuy suuraa, li tax ñu woote suuraa, nañ ko amal solution. Toppatoowu ma nag solution ba ci sama gémmiñ lay génne wala ca gémmiñ ak ma Sàmba wala gémmiñ ak Demba lay génne. Tom bu am solo la moom it. Léeg-léeg dafa mel ni feebar gi nu feebar day feeñaat ginnaaw bu mu bombardé ñàkk sellu gi yéen ak ragal Yàlla tëb ko daal di ne lay yegg si fii, dafay feeñaat ci da ngay bëgg.